Nee na l'islam mooy lii ak lii ak lii. Man lii laa leen ko bu ñu ko defee 2 heures de temps bala ñu fee jóge, ko fi nekk ci honnête da nga xam ndax l'islam guddal sikkim képp la, gàttal tubéy, l'islam ndax arabal kese la, l'islam ndax saaga nit ñu baax ñi la, l'islam ndax ñàkki teggin la, l'islam ak ndax yaree du ko la, da nga xam ndax loolu la wala loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñi yëg, bismillah. Ku yëg rek Sa micro.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam, ñu ngi lay ziar bam.
Yàlla yàlla.
Waaw, waxtaan bi am na solo trop.
Alhamdulilah.
Ah, ñu ngi koy rafetlu de, waxtaan bi moom ni nga ko waxee moom, macha Allah.
Wala Mourtala. Bali.
Sëñ Pape daal, Sonko daal, liñ bëgg a def, liñ bëgg a teg ci table bi mooy indi waxe yonent bi. Yonent bi ni l'islam lii la.
Waaw,
Bu yonent bi xasee ni l'islam lii la, ñëpp war ci dëppoo.
Waaw, amul fii, amul fay kay, ñëpp kay, ñëpp ci war a dëppoo.
Lu ca bokkut ñu xam ne bokku ca.
Comme comme yonent bi mooy suñu yonentu de, comme yonent bi mooy suñu yonentu de moom, lu wax dëgg Yàlla yónni si ñun, lu mu bépp lu mu wax rek ñun dañ ci war a sukkandiku moom.
Lu ca yokk ñu xam ne
Mais nag am na si loo xamante ni création la quoi. Am na si loo xamante ni création la, gars yi ñoo koy créer rek, waaw.
Voilà.
Loo xamante ni du lislaam, te xamuñ ne am na si ñoo xam ne moom di ngeen moo leen di dugal si yu bëree bëri, mais lislaam moom mooy farata ak sunna. Buñ ko waxee, yaakaar naa képp ku nekk si beneen tarixa it, yaakaar naa loolu ngay jëfee, farata ak sunna, farata si Yàlla, sunna si Muhammad, waaw. Mais leneen li ci des nag moom ay détails la, waaw. Yeneen détails nag man damay toog ba si yàgg ma ne gars yi bu ñuy def yenn détails
Rabbi soxla nañ ñu fii de.
Jaruñ sax di topp.
Waxtaane l'islam.
Waaw.
Ubaydu rabbi war ngaa ñëw jàppale ma de. Xam naa mi ngi fen déet. Kon bismillah, soxna kii, jërëjëf Sonko, ci loolu lañ bëgg a waxtaane ki ci kaw aérobas xaw ma, bismillah. Cheikh bi Sène. Asalaamaaleykum, bismillah.
Mu ngi lay siyaar bu baax, sama nijaay. Mu ngi lay siyaar bu baax a baax, di rafetlu jotaay bi.
Yéen ñëpp ñu coobee rek.
Mun naa ni kooku mën naa kii ba nu noppi rek. Mun naa ne maa ngi lay bàyyi xel depuis jamono jële, maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, nga am taxawaay gu rëy rëy ci diine, waaye rawatina yoonu murit.
Jërëjëf.
Te gis naa ni si yu baree bare mënoon nga ne ah man kat ko lii sunu borom di wax ni daal, boo amee mbir moo xam ne dafa xew te xewut woon, mu doon loo xam ne lu ma naqari la man Yàlla, yow mi jaam xeex si sab loxo, nga xeex si sab kàddu, boo ko mu naqaree sab xol. Te wax dëgg Yàlla, gis naa ni yooyu yëpp yaa ngi koy doxee. Wax dëgg Yàlla, da nga xam ne Serigne Touba moom am na lu mu bàyyi woon fii, ne woon na sama gannaaw dana am ñoo xam ne kalbu la wax, kalbu mooy xaj. Dana am na ñoo xam ne danañ mbubboo diine ñëw sama gannaaw, waaye si mbow rek leen fi nekke.
Moom laay naanee ndox quoi.
Jërëjëf. Kon nag li ñu bëgg a waxtaane mooy lan mooy
Man li ma gëm ba gëm ko, Bu dee yow diine lislaam.
Non, da nga ko ci def. Maanaam journée bi, maanaam day faj hémorroïde, day raxas.
Cheikh, sa micro.
Maa ngi jégg bu baax, daa am ku may woo.
Waaw.
1190. Man damaa gis soo xamante ne bii nii hémorroïde bi.
Xam ne wax dëgg Yàlla ab tiijaan la, Muy jaamu Yàlla, gëm sëriñam, di ko liggéeyal, war nga ka fee mën a sant, gërëm ko, encourage te wàcc ka fi.
Mais lii moo ko faj.
Boo fekkee murit buy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, war nga kaa mën a gërëm, sant ko, soññ ko te wàcc ka fi. Boo fekkee xaadir buy jaamu Yàlla Liggéeyal Cheikh Abdou Khader Jeylaan ak bunt bu mu ko mën a liggéeyal, war nga kaa mën a gërëm, sant ko te mu neex la lool it, te nga wàcc ko fi. Waaye boo fi fekkee koo xam ne Mendi la tudd wala neneen, donte moom sax bañul lislaam te maandu, war ngaa mën a maandu ci moom. Waaye nag boo fi fekkee yéeféer boo xam ne day ñëw di jéem a yàq pas-pasu jullit, nga jàmmarloo kooku. Pour man loolu mooy diine, nga jàmmarloo kooku. Balaa dara nga fekk kaa woon makaari man axlaa gi ci yow, lii diine lislaam def ci yow mooy xol bu rafet bi, tabe gi ak mbaax gi, xemmem loo ko li nga ne ba mu ñëw fekk ji la. Bu ko mënul nag, nga fexe garder sa pas-pas, baare ko ba nga xam du yàq sa pas-pas te du yàq pas-pas keneen ku koy dégg. Yaakaar naa li moo waroon na nekk mission jullit yëpp. Waaye am ñoo xam ne ndeysaan day mel ne comme ay bukki yu mëppoo deru xar, nee si biir xar yi di woote xar te ay bukki lanu. Noonu la mbir mi nurol, ndax man gisuguma kenn ko opposé ab yéefér, mais jullit yi rek la ñuy janool. Waaye yow kay, comme que man nga toggukat nga, dugub gaa ngi nii, jéem faa dem créer fa cere wala fonde wala caagri. Ah, dugub bi moom mu ngi ne moo yéefér yi. Dugub bi maa ngi noonu, dugub moom nit mënees kaa jëfandikoo, lo ay fas ak yeneen a kay lekk. Nit moom faw am fu mu jaar ak moom ba mën kaa jëfandikoo. Ñi am maanaam Yàlla may leen martaba ak kattan ak doole ak sañ-sañ ak baatin, ak ñu doon ay ponkal yoo xam ne ay ndawe Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lan, ba sunu borom reconnaître leen, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam reconnaître leen, ñuy yóbbu diine ji foo xam ne yow sa maam mënu ko, sa maamaatu maam mënu ko, yow mii to yow mii opposé ñooñu mënoo ko, te xam nga ne doo am doom ju ko man. Loolu leneen la la waroon a naqari, waaye du lii. Waaye man dama jàpp ne rek bu dee nit ku lu baax la bëgg te ñi ñaa ngi se lu baax, dangaa war a ñëw fexe mbaax googu mu yokku, wala nga bàyyi leen seelu mbaax, wala nga ñëw dugg si mbaax gi sax. Mbaax gi yaatu na, mbaax gi moom yaatu na. Moo tax koo si gis muy xeex li ne mel tey mbubboo lii, na la leer ni couleur la yor, mais am na leneen lu nee si suuf, am na beneen mbir mu nee si suuf. Ndax ñun nelawunu, ay ndaw lan te nelawunu. Ñun xam na ne levi yu baree baree bare bare gereese nan fi ay nit xaalis, jël seen xaalis yooyu bëgg kaa dugal si biir diine ji, awa lekk si comme mbubb kuy mbubboo diine, jokko ko, ñuy wër di si defar ay jàkka ki juma ki daara ki gasi teena ki lu kenn xamut. Bu ñu woote woon lislaam ba nga ñëw, ñu ne la bul topp kenn, waaye topp nu. Ah, fii koo gis mu ne gooma Serigne Touba, gooma maam Limaamu Laay, Alaaji Maalik taxuma wax, Omar Fuutiw Taal, se Omar Fuutiw Taal safuma, Baay Ñas lijjantiwuma ko. Bu la ko waxee mu doonum naafiq taxaw fee, da ngay gis beneen naafiq bo wax la mu ne kon nanu ànd. Waaye ñaari nit, ñetti nit ñu ànd, ñett ku ne am ñett, ñeent, juróom benn yooyu ku ne am juróom benn, loolu du mbooloo. Waa xoola mbooloo moo xam ne ëpp la xam-xam, ëpp la baatin, heure bi ngay tëdd balaa ngay nelaw xarang na. Kooku boo fi bàyyee ñii, foo jëm? Fan nga jëm? Beneen bi ci topp mooy ñu ni dañuy dégg ñu naan doomu diw mooy ibnu diw, waaye diw moom mooy kan ba doomam mooy kan? Ñun li ñu gën a wér ba gënoo wér mooy ñun xam nañ Seexul Xadiim moo nekk nii, lii la fi def, lii la fi bind, fii la fi aw, ay doomam a ngi nii, njabootam a ngi nii, sëtam yaa ngi nii, gën ku leen gënul. Waaw, ñi doy noonu. Waa kër maam Baay Ñas, fi leen Baay Ñas fekk, moom la leen Yàlla boole. Bu du woon moom, sawara lañ jëm. Buñ ko fi wàccee gorewunu, balaa dara gorewunu. Te jullit mënoo doon jullit xakkan te ngor newul ci yow. Ah, lii point bi gën a am solo gannaaw gëm àjjana, gëm sawara, bés penc ak yooyu, da am benn point bu nu bàyyi bi leen juróom benneel, mooy nangu dogal.
Ñu leen dégg.
Nangu dogal. Maa ngi jéggulu bëgg a daaneel ngir da am ñu fi ne, mais nangu dogal dafa am solo. Nit ku ne na nangu dogal lii Yàlla def. Maanaam Yàlla def lépp. Yàlla jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu def ko gën gi mbindeef. Yàlla jël Serigne Touba def ko mon gi mbindeef. Yàlla def lii.
Cheikh, ñu ngi dellu ziar bu baax.
Yàlla moo def loolu. Yàlla def loolu.
Alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana li wa anna al muxaffa man xalaani yardu xuloobu jumlatin lazina aflaxoo li yatt wajaxat wa rabbil misli woon biraasu man barisani biraasu man yu barisun muntaximan barisa man. Yëf yi neex na te yomb na. Maanaam fii ku ne wax dëgg Yàlla ka nga xool bu suwaaka ba gëm ko, bu doon yéefir la yow la engagé, demal gëm kooku ba ëllëgee maanaam la nga cay mas yaag moom ngeen ànd ko. Loolu c'est simple.
Wala Taziru waasiratun wisra uxra.
Jeex na, maa ngi jégalu bu baax.
Am na solo, macha Allah. Ay ci gaa yi yéeg ku bëgg a wax ma door a jëlaat kàddu.
Asalaamaaleykum.
Waaw, ASC.
Maa ngi woo, ñu ngi ziar.
Yal na Yàlla nangul ñun ñëpp.
Maa yaa ngi si jaamu.
Sant Yàlla bu baax.
Ah, ñu ngay ñaanal wér gu yaram ak gudd fan.
Yal na ko defal te defal la ko.
Amiin yaa rabbi. Vraiment sa taxawaay si dëkk bi Sénégal. Vraiment rafet nañ ko baax a baax, saa soo xëyee doo sonn doo taay, yaa ngi si.
Waaw.
Doo ñaanal gudd fan ak wér gu yaram si barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Am nga keroog damaa yéeg si panelu Nabi.
Waaw.
Man la ma fa wax. Ma ne leen man lu ma gisoon man. Ñu créé benn groupe bi nga xamante ne bokk du bokk côté Jamra bi. Mais bépp tarixa bu nekk Sénégal fii.
Incha Allahu rabbi.
Bépp tarixa bu nekk Sénégal fii. Côté bu nekk ñu jël fa trois personnes mbaa quatre personnes mbaa cinq personnes. Ñu former benn groupe, benn bureau boo xamante ne képp ki nga xamante ne taxaw nga fii nii di wax suñu borom naka sulu noonu, ñu dal sa kaw. Képp ki nga xamante ne taxaw nga di wax yonent bi naka sulu noonu, ñu dal sa kaw. Képp ki nga xam ne taxaw nga di wax suñu mag ñu baax ñi naka sulu noonu, ñu dal sa kaw. Waaw, doon wax sa panel nabi bi, ma ne leen man lu ma gisoo mooy que nañ former benn bureau boo xamante ne tarixa bu nekk ñu def fa, jël fa trois personnes mbaa quatre personnes ba cinq personnes. Ñu def benn réunion, toog waxtaan, ñu xool ni ñu organiser woo, ñu xool tamit aussi ni ñuy doxalee affaire bi ba képp nga xam ne taxaw nga def naka sul doo wax naka sul noonu, ñu dal sa kaw.
Dëgg la.
Parce que beneen bi, xam nga man Mame Boye, man mënu maa comprendre, mënu maa tey jii yow nga ne gëmoo tarixa, gëmoo ndaje, gëmoo màggal, gëmoo gàmm, gëmoo dara. Te yow jamono yi passé dem ngeen Gàmbi def fa ndaje. Jamono yi passé seen kooku docteur xaw ma nan dem na xaw ma Arabie xaw ma fan def fa ndaje ba jël def conférence yëpp di waxtaan. Tey jii nii Omar Sall
mu ngi dellu nuyoo bu baax si.
Keroog Omar Sall maa ngi ko dégg mu naan xaw ma benn vidéo mu gis net bi ñu mu naan day tëjji juma xaw ma ubbi xaw ma jour nangam, kii moo ko tëjee, docteur moo ko tëjee ak yooyu noonu. Loolu du ndaje, loolu du woote. Te ñoom dañ koy déglu ba ñuy def dara, dañuy laaj docteur ne ko nangam nangam, docteur wax leen ñu dikkoon kooku tey ñoom kooku mooy seen sëriñ. Ne am nañ affaire boobu noonu, xaw ma sëriñ xaw ma docteur boobu noonu, mais du ñu bàyyi suñu pas-pas, suñu gëm-gëm, suñu mag ñu baax ñii nii. Ñoo mooy seen problème, suñu mag ñu baax ñi. Parce que dañoo dem dëkk naar yi ñu sol seen bopp ndax lan? Xaalis moo tax. Te barki Seydina Mohamed walaay xasim, tey jii ne naar suñu téewoon seen loxo ñoom seen bopp jox du ñun dara, di nga gis ko arrièreaat dugg toppi tarixa bi. Maanaam xaalis moo leen fa baax, du seen xam-xam, du seen njàng, du seen njàmbaar, du seen dara, seen poos moo leen fa ba. Te bis bu naari téewoon seen loxo, seen loxo jox du ñun dara, di nga gis ñoo xam ne dañuy décorer arrière toog. Tey ji yow ñu lay jox salaire weer bu dee, jënd la kër, defal nangam, weer bu dee ñu daggal salaire. Ah waaw, soo ko amee lan kooku noonu defal ko, kooku noonu defal ko lu mu wax moom ngay def. Te ñoom soo nekk dañu fay. Léegi nag ñoom am nañ seen leen déglu na ngay def nangam ak nangam, mais ngir Yàlla ak yonent nañu bàyyi suñu tarixa. Ñun suñu mag ñi baax nañ gëm moom lañu am, suñu borom moom lañu fa wàcceel, gëm nañ leen, topp nañ leen, sopp nañ leen, bëgg nañ leen. Nañ leen bàyyi ñoom ñi ngi seen ndaje ñoo xam. Ah, intérêt moo leen bàyyi si bañ nekk ñoom, intérêt moo leen si bàyyi, seen poche moo leen fa baax, seen poche moo leen fa ba, du question seen xam-xam, du question dara, seen poche moo leen fa. Mais xam nañ carrément mag ñu baax ñii si luñ nekk nii mooy dëgg, mooy yoon. Xam nañ ko bu baax a baax a baax, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Te nag beneen bi mooy que ni ku saaga woon ku tedd gi bi fan yi passé, baay booy gis nga phase boobu noonu, testament la.
Phase boobu testament bis bu ñu ko bàyyi mu jàll, dinañ am ndam ñoom te leneen dina ñëwaat. Bis bu essayé nag.
Loolu moom du jàll moom.
Bis bu essayé nag, ñu bëri nag nañ arriéraat. Bis bu essayé, ñu bëri nañ arriéraat.
Du xaw a jàll sax loolu moom. Mais bu tëdd nelaw des na ko lijjanti ba mu leer nañ.
Billahi, bis bu essayé nag.
Loolu moom amul sax.
Nañ arrière.
Nelaw léegi nag. Li ma bëgg nit ñi xam ko mooy dafa am pas-pas bopp boo ko amee yow ci baadoo la da lay teg dof. Gis nga ASC ñii ñu jàmmaarloo, murit yeeg tijaan yeeg xaadir yi, dañ leen a yar yar boo xam ne mënuñoo jàpp ni nit dana soppiku bàyyi ma mënta nekk ci seen bopp. Or ñi nekk en face de nous, c'est des animaux, du ñu ay nit, amuñu intelligence nit, Amuñu comportement nit, amuñu culture nit, amuñu teggini nit, ay baadoola lañ.
Amuñu ko de.
Léegi nag feek murit yeeg tijaan yeeg xaadir yi nga am position jàppe leen des êtres humains normaux, dañu am surprise. Man bu yàgg laa leen yàgg a wax ni leen ces gens là c'est des tarés, c'est pas des gens intelligents, c'est des idiots. Boo ko waxee nag nit ñi dañuy tiit, mais dañoo tànn un agrégat de cons, ay cons, ay ñu ñàkk xel, ay dof, xale yu xamadi te jànguñu, nit ñu réer, ñu dajale leen dugal leen ci benn dëkk, mais ku dëkk ak ñoom sonn. Pour ab société fonctionner, ku nekk day xam li la war ak fi nga war a yem. Da ngay xam sa xaq, respecté xaq ñi nga jàmmaarlool. Ak wahabiya loolu amu ci. Wahabiya mi ngi mel ni gaynde ci àll bi, bëy wuñ gis dañ koy lekk, till guñ gis dañ koy lekk. Wahabiya dafa dul nit, maanaam nit ñu fekk yëgale wuñ seen intelligence, xam ni ñii ñu jàkkaarlool ñuy wax waxi dof yii ñuy wax, waxi xamadi yii ñuy wax, waxi ñàkki teggin yii ñuy wax, ñii c'est pas des êtres humains normaux, du ñu ay nit ñu normal.
Non, non, non.
Yow nit ku normal, sa baay dana la jur ci l'islam, takk sa yaay ci l'islam, nga judd mu tuddee la turu jullit, dugal la ci école nga jàng alxuraan, màgg ni sa baay ab yéefar nga. Loolu nit ku normal dana ko def?
Wax dëgg.
Mais il faut être un con, un fou, un idiot et un crétin pour le dire. Nit ku normal di su ko yar ci l'islam, xamal ko juróom ponki l'islam yi, muy julli, gëm Yàlla, di julli, di woor, di natt asaka, bu amee alal dem Màkka, màgg ni sa baay ab yéefar nga. Loolu nit ku normal dana ko def?
Wax dëgg Yàlla.
Nit ku am xel dana ko def? Mais il faut être un crétin. Ñi ci mag ñi, mag ñi leen jiite, ñoom ay bandi lañu, ay kàccoor, ay saay-saay lañu. Dañoo wëlbati xeli xale yi, gëmloo leen ay fen, gëmloo leen ay fen ak ñàkki teggin ak ñàkk kersa. Saaga du dara ci ñoom, dafa bokk ci seen alxuraan, seen diine. Rey ak saaga da cee bokk ak fen. Te lii may wax kenn du ko weddi, ndax yéen a ci tegal seen bët. Matagul 3 fan, gone gu ndaw taxaw ci Sénégal gi nga xam ni ay millions yi murit ñoo ci nekk, saaga saaga Serigne Touba, saaga woo xam ne ñemewuma ko nettali man.
Mukk mukk.
Loolu mooy diine wahabi. Saaga boo xam ne ku ko nettali ci kanamu murit, murit yi rey la, rey la yow.
Non billaay.
Ñu bari dégg nañ ko. Waa nga defee ni diine joo xam ni fondement bi mooy xamade, ñàkki tege nag, reewande ak tooñ ak ñàkk jom. Loolu lu muy nekk diine ju baax, naka la koy nekke?
Moo jaaxal ñëpp.
Yonent bi jàngale l'islam ba leer nañ, wax ni juróomi ponk la, juróom. Ñoom ñu teg juróomi ponk yu fële, wax ni ñoom seen diine ñaari ponk la ci melo, di yeneen ponk yu bon ci ay jikko. Ñaari ponk yi mooy guddalal sa sikkim, gàttalal sa tubéy, jullit nga. Bu sa tubéy gàttee, sa sikkim gudd, jullit nga. Loolu fan la am ci alxuraan bi? Fan?
Gisuma ko de.
Loolu lu nekkul lu dul ak naare, te naar kàccoor lañ leen xamee. Al arabu ashadu kufran wa nifaqan la Yàlla wa addër. Dañoo naafiqe, yéefare, ba pare dëgër xol. Dëgër xol weesu ay jullit nekk ci seenum jullit, nga juddoo ca, ñu jongale la fa, jàngale la fa, dimbali la nga dem jàngi, ñëw am say diplôme, ñëw ni yéen ñi ma doon jàngale ay yéefar ngeen. Loolu ñàkk kersa ak ñàkk teggi nag, ñàkk wëllëre mën naa weesu loolu. Te tegoo ko fenn. Lii ma leen wax, ñu jël xadiisu yonent bi, Seydina Omar toog, Jibril ñëw di jàngal nit ñi lislaam, Lim lan mooy lislaam, juróomi ponki lislaam yi, juróom benni ponki ngëm yi ak ponku ihsaan bi. Yàlla tudd ci fenn gudd sikkim, gàtt tubéy, ñàkk kersa, xamadi, réew, mën a tooñ, rëy, dof, ñàkk xel, kon Yàlla limu ko.
Ñàkk jàng.
Kon bu nit ñëwee ni mel noonu, yow nga xam ni kii dafa ñàkk teggin, kii dafa xamadi, kii dafa yareediku, kii dafa mën a tooñ, kii xamul dara, ab jaahil la. Te li coow li bari bari, ku yéegoon ci ab live ñu wax ci Alxuraan ak sunna, nga xam ni kii li muy wax dara la ci xamul dara. Dara xamuñu ko, mais dañoo donn ak caay-caay, donn ak reewande, donn xamadi, donn ñàkki teggin, donn ñàkk kersa, ñu baleen ci kese. Ndelu yomba saafara la. Serigne Touba mënta am ay millions yi millions yi taalibe, duñ déglu lu dul ndigal. Nit ñemee nekk biir Sénégal gii saaga fi Serigne Touba saaga wu ñaaw, ñëpp ni teg. Xam nga ni ndigalu jugut, bu ndigalu jugoon ba léegi waa ji dakkat nañ ko ay morsa bu jëkk.
Kenn waxatu ko.
Te dara du ci topp, dara du xiw, dara du xew, dara du yëngutu. Nga xam ni ki war a joxe ndigal bu joxe woon ndigal, nga xam ni nit ñeme naa ñëpp gémmiñam gii wax ci Serigne Touba lu wër sa waxu, murid yi dégg ko te saafarawu.
Ndigal la ñuy xaar de.
Nga defee ni loolu mel na xel mu rafet mën na koo nangu. Kon tooñ gi xamadi ak ñàkk teggin gi C'est naturel ci ñoom.
Baye Aliou, nga xam ne loolu rek moo leen waroon a yedd. Loolu rek moo leen waroon a yedd, ñu xam ne ñii kat ay jullit akkan lañ. Ginnaaw ñun ñoo mën a taxaw saaga seen pas-pas, ñu toog di déglu ndigal. Loolu rek waroon na leen a yedd, ñu xam ne ñii ay jullit akkan lañ. Te leer na leen ne buñ joxe woon ndigal léegi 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 léegi, kooku du fanaan. Barki Seexul Xaddim, nga baal ma ci dog-dog bi.
Man de, bu sëñ bi joxe woon ndigal, heure bii laay départ dem fekk ko fa mu ne. Man boog, man personnellement, léegi ma taal sama oto dem.
Salaamaaleykum.
Maanaam Maanaam ngeen baal ma waaye.
Waaleykum salaam.
Baye Aliou, moom fi may tëjee mooy que ni loolu noonu, groupe boobu ma wax noonu, nañ ko jéem a xool ñu ko taxawalee rek, fépp fu ñu jaar pour mën a
Waaw, idée bu baax la li nga wax nii, idée bu baax la. Te ñi nekk ci réseaux sociaux yi xamante nañ ñoom ñëpp. Fi mu ne nabi moomu ngay wax, dama koo xam, Xaadim Njaay xam naa ko, Ibra Faati xam naa ko, et cetera. Ñoom ñëpp mën nga leen a dugg boo def leen genre kii. Loolu lu yomb la, lu yomb lijjanti la, te lu am importance la aussi.
Si si.
Ayca, bisimilah, sëñ Saliou.
Maanaam xam nga ñi nga xam ne ñoom.
Waaleykum salaam.
Baye Aliou, maa ngi ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm. Maanaam man xol bu naqari, panelu kii laa wàcc léegi, Mouhamadou Lamine, mais xol bu naqari daal man moo ma jàpp. Man fu mu toll nii, wax dëgg Yàlla, man damaa mënta nangu ñuy saaga Sëriñ Tuubaa te man fajuma ko. Man damaa part personnel, barki Seexul Xaddim. Baax na, jërëjëf.
Dëgg la.
Maanaam ñun murid yi.
Waaleykum salaam.
Li ñu war a xam mooy tey ki nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàngal ni ñi nga xam ne ñoom dañuy jël jëf ji ñaaw jëmale ko ci seen kaw, yéen rafetal leen ngeen jëm ci ñoom. Kon loolu moo tax da ngeen gis ne murid yow yi fi nekkoon bu njëkk, xam ne ñoom amuñu woon ay caaxaan, ñoom ku xam lu ñaaw jëmale ci seen sëriñ, xaaw ñu ndigal day ñëw faj ko. Mais léegi bu ñu xoolee ba ci jamono ji nga xam ne ku ci mel si Muntaxa, moom dafa nekk koo xam ne toujours day dundee Yàlla di wax inna Allaha la yuhibbul muhsinin googu noonu, maanaam baatu muhsinin googu noonu moom da koy dundee ci anam bépp ki nga xam ne day Di ko wax loo xam ne, waaw, di ko wax loo xam ne waru ko koo wax.
Inna Allaha yuhibbul muhsinin.
Te li ñu war a xam mooy saaga yeeg yooyu noonu, man amila saalihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Lépp lu waay def rek sa bopp nga ko def, lépp lu waay def sa bopp nga ko def. Parce que yéen, ñun sax laa wax, parce que du ma ne yéen, man di ci gën a sama bopp, ndax kenn bëggul sax yow ñu lay saaga, waxuma laan di saaga koo xam ne moom mooy sa pas-pas moo la xamal. Ndax tey bu ñu waxee ñoom ku ci taxaw wax lan lay wax, wate la wate rasul, maanaam topp Yàlla ak topp yeneen dem. Mais léegi Yàlla bala nga koo xam, yonent bi moo la koy xamal. Mais instant bii nii ñun kañ moo ñu xamal yonent bi?
Yonent bi ku ñu ko xamal ku dul suñu mag ñi baax ñi. Léegi nag sama papa ji sànq dafa wax lu doy waar, mooy ki nga xam ne parce que ku ne xam na ne Sénégal yow bu la taxawee na la avant Serigne Touba lan moo nekkoon Sénégal, maanaam Seex Xaadim avant mi ñëw lan moo nekkoon Sénégal, yow lan ngay wax? Da ngay xam ne dañu daan maanaam bu dul woon suñu mag ñi baax ñi diine du fi ak ay kër ñoom tey jii buñ Sénégal dañoo naroon a bokk ci réew yi nga xam ne duñu réew ay jullit, maanaam jàmm Yàlla du fi am mukk. Léegi nag loolu noonu suñu mag ñi baax ñi ñoo ko liggéey ci coono, liggéey ko ci ay at, da ci coono bu métti, bàyyi seeni doom, bàyyi seeni famille, duñu si ak tubaab bi lu méttee métti. Ku ci mel Seexul Xadim moo xam ne dafa bàyyi woon léppam topp Yàlla ak yonent bi, daan jànkuwante ak ay nattu, mais loolu noonu liggéey woon ko ngir njabootam, liggéey ko ngir boppam, mais daf ko doon liggéey ngir lan? Ngir réew mi. Daf ko doon liggéey ngir réew mi, ñi nga xam ne bu ñu ñëwaatee ci ginnaawam mën a dund Yàlla, Yàlla gi set wecc, mën a jaamu Yàlla ci anam bu mu gën a rafetee. Ñoom ñu def suñu bopp diine, def si ñun maanaam jàngal ñu alxuraan bu noppi ñu dégg ko, jàngal ñu xam-xam. Léegi nag yow dangay gis benn waay boo xam ne moom mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo liggéey ci réew mi ba bàyyam mën a takk yaayam, mën koo jur, mu juddu bu nëpp dikk màgg taxaw ne mag ñu baax ñi fi nekkoon ay yéefar lañ, wala maanaam ñi nga xam ne ay sufiyanke lañ, ñoom ay yéefar lañ. Te ñoom bu ñu delloo ci jamonoy Muhammad ibn Abdul Wahhab, dañuy gis ne ñoom seen téere ñaa bind yëpp, maanaam seen téere ñaa bind yëpp ay wax yu ñaaw ñoo ci nekk yoo xam ne mën naa tas réew. Bu noppi ñoom ay jihaad, ay rey nit, lépp comme ni sa papa ji wax na ko sànq, ñoom seen dund amutoon lenn loo xam ne daf ci rafet. Dañ daan jihaad, te ku nekk xam ne moom jihaad kay boo koy def da nga koy def ci ki nga xam ne daf lay ngaañ yow ci sa diine, mais en tant que jullit ak jullit, yow nga dikk taxaw ne da ngaa sos sa yoonu bopp, dem di faat ay jullit, di rey ay jullit, di leen ŋàññi ne yow sa diine moo rafet, ñi seen diine rafetul, te kii di topp Yàlla, yaa ngi gis muy julli, di woor, di def foofu islam yëpp, di def lépp loo xam si ne nii sariya digal na ko, yow nga ñëw nga ni kii nii du jullit, mais man maay jullit. C'est pas parce que moom solu tubéy boo xam ne dafa gàtt, solu sëkkalu ak sikkinam, mais bu noppi nag di ci wax ay wax yu négatif tout le temps, tout le temps ay wax yu négatif yoo xam ne kenn xamul. Man instant bii wallahi tu n'as rien compris. Ñoom fa lañ jëm ak maanaam ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk si jamono ji. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel? Moo tax képp koo xam se ne nii nekk nga ci ndaw.
Vers la violence rek.
Te ñoom kenn lañu soxlaa, mooy ki nga xam ne dafa Waaw.
Xam nga fu ñu jëm? Fu ñu jëm? Fu ñu jëm? Taali bomb ak taal fetal rek, ndax ñoom seen diine foofu lay mujj. Dañoo tàmbale woon wax Commencé di saaga, dañuy mujj génn seeni fetal song jàkka yi, foofu lañ jëm.
C'est vrai, wallahi. Wallahi wallahi bi ci foofu la ñëm. Te loolu ñoom bu ñu jógee ngir naan dañuy dajji waa man, loolu man moom gën a jaaxal ñoom. Ko ci gis ñu ëpp si ñoom, la plupart da ngay gis ne seen ay profil ay dañ ci def maa boo xam ne day signifie dajji. Ñoom kon lan la ñuy dajji? Seen ay moroomu jullit la.
Kenn feru ci iji nag, kenn ku ci fer iji amul, fer iji kenn feru ci iji.
C'est vrai, wallahi boo dikkee da ngay gis ne ñoom dañuy jël
Ay juhala lañ yoo xam ne
suñu bind mag ñu baax ñi di ko traduire nu mu leen neexee, jël alxuraan ji di ko kiiwee. Te maanaam gis nga alxuraan dafa nekk loo xam ne ñun li ñu ci xam moo gën a néew ci alxuraan. Saa bi nii xam-xam bi ñu si Yàlla jox ñu koy dundee fii ci àdduna mooy mbóot mi gën a sew, mooy mbóot mu gën a sew sew ko ci alxuraan. Alxuraan li mu ëmb te feeñul mu ëpp fuuf. Léegi nag yow nag nga bëgg ñëw jël alxuraan ji, waxuma la sax, mais xam-xam bi ñu ko Yàlla joxee fii ci àdduna, yow maanaam bu moom sax mënoo koo dégg normal. Bu noppi yow nga bëgg taxaw ne da ngay ñëw jël ay xadis bind ma ngi baax ñi di ko traduire ni mu la soobee, dem di fabriquer ay xadis comme ça, xadis yoo xam ne wérul di ko indi. Parce que état bi tamit da ngeen def très attention, ah, parce que ñoom dañuy dem di créer ay xadis yoo xam ne allahu akbar, te loolu baaxul. Loolu da ngay ñëw di faral Naan yonent bi moo wax li, alors que yonent bi waxul.
Non, dëgg la.
Te loolu mooy li gën a rëy ci àdduna, mooy nga dem taxaw créé benn xadis dëkk naan xoolal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax li, alors que yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul dara. Li ngay wax ni waxu ko, yow da nga ko ñëw ngir lan di ci xeex. Te itam ku képp koo xam ne am nga ci doom boo xam se ne nii moo ngi jàng, wallahi na ngeen def très attention, parce que tamit ñoom dañuy dem fépp. Tuubaa gi nga xam se ne ay murid lañ, ay propre murid ñoo fi nekk. Na ngeen xam ni ci foofu noonu am na ñu fi nekk ñoo xam ne dañuy mbubboo la même chose, dañuy mbubboo ne ay murid lañ, alors que duñu ay murid. Mais seeni ndaw ñi nga xam ne ay xale lañ, ñoom dañuy changé seen détermination, Seen éducation boo xam ne bokkul ak murit. Léegi nag ñooñu dañuy màgg rek commencé jàng tiir naar yi. Léegi nag après ñoom ñooy taxaw naan la kenn du am sëriñ, mais loolu c'est pas vrai, c'est pas vrai. Nit da ngay am sëriñ parce que am na ci yonent boo xam ne bu mu jëmul Moussa ak Xudar, ku nekk gis na ni mu demee.
Sëñ Saliou.
Moussa la nga dem wuti.
Saliou, sëñ Saliou.
Waaw.
Xoola, ah, sëñ Saliou, xoola joox mii, xam nga lu mu bind? Joox 07. Mbàkke Saaxo sël kii kay, xam nga am na sëriñ Mbàkke Saaxo sël.
Wallaahi, c'est vrai. Yow moom maa ngi lay conseillé ne la sa sëriñ boobu noonu nga gën ko jàpp. Xamul tax gis nga maanaam Yàlla fii ci àdduna day gis ne 25 prophètes dafa am, 25 prophètes. Léegi yow 25 prophètes yooyu noonu, est-ce que ñëpp ñoo réussir seen mission? Ah, ñëpp réussir seen mission de. Fii da ngay lim 25 prophètes wala sax ay yonent yoo xam ne ñun xamuñu leen, te ñoom nekkul ne ñoom ñëpp dañoo réussir seen mission. Ñoom ñëpp kenn réussir. Ñoom am na si ñoo xam ne réussir seen mission, am ñoo xam ne dañoo mujj wax ne carrément Yàlla ñii maanaam am na si ñoo xam ne seen xeet dañoo wax Yàlla mu alag leen. Léegi nag yow li ma ci bëgg a wax te rek am na fu ma ko wax, gars yi comprendre ruñ, ñu naan da ngaa bëgg jël mag ñu baax ñi leen tàcc kaw yonent. Man leen non, non, demeewul noonu de. Mag ñi baax ñi réussir nañ fii ci réew mi loo xam ne am na ay yonent yoo xam ne dikk nañ ay at ñu koy travailler, mënuñu ko réussir. Xam ne ñoom seen mission mujj réussir, maanaam Yàlla xeet bi mu leen yónni woon mënuñ si ñoom dara, dara mënuñu ko si ñoom. Am na si ñoo xam ne Yàlla saa borom daf leen alak, am ñoo xam seen mission boobu noonu mujj réussir. Moo tax yonent bi.
Loolu sax dafa mat a taxaw. Mooy loolu, maanaam Yàlla bi muy wax inna akramakum indallahi atqaakum la.
Indallahi atqaakum.
Muy benn. Ñaareel ba.
Waaw.
Yàlla moo wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yàlla moo wax ni wa laqad faddalna ba'dakum ala ba'd. Yàlla moo wax ni wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha. Kon yii yëpp bu dajee, sëñ, kiñaan akuk réer akuk alkaane dafay dugal nit ci muy wax lu mu xamul. Démb rek dégg naa ñuy wax ci di ŋawtu ŋawtee wax jooju, dinaa ci ñëw sax bu balaa laa fi jeex. Sëñ bi, li sëñ Sam wax ni Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla yëkkati na ma ci kaw yonent yi. Ñu def ko wax ju rëy, kooku dégg ci xulli say bët naa déggal ji wax di ko ŋawtu ŋawtee. Man li ma bëgg kenn ci ñoom. Am na ku ma démb dégg muy wax loolu, bu amee fit ab place a ngi na ñëw demandé ñu yéegal ko, ñu waxtaan ci wax jooju ba ma xamal ko ne ko dem leen ngeen jàngi. Waxi dof ngeen di wax. Serigne Touba li mu wax dafa sax, dafa wér, dafa leer, dafa dëggu. Te lii ngay wax exemple la ci. Nit munta def ci lislaam lu kaneen deful, ragal Yàlla lu ko kaneen ragalewul, bëgg Yàlla lu ko kaneen bëggewul, ba bare nga ni këlee ko gën, du dëgg. Loolu amul fenn. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha.
Wa man asaa fa alayha wa ma
Sabiqul xayraat, sabiqu ila maxfiratin min rabbikum. Affaire diine du affaire juddu, du affaire tudd, affaire jëf la. Bu nit ki jëfee loo jëful moo la ëppale ci Yàlla forcément.
Wallaahi.
Te yonent bi dafa saxal loolu lii ñuy wax naa am na nit ñoo xam ne yawmal qiyaam ñooy gën a jege yonent yi Yàlla. Lii laa wax, ku ko mën a wedd yéegal, demandeel ba yéegal la.
Wallaahi. Waa léegi man sax baaba
am na nit ñuy gën a jege Yàlla yonent yi, ba yonent yi di leen ñee ci jege ku jege Yàlla. Dalil yi mi ngi ak man fii.
Man
Ku bëgg yéegal ñu teg ma dindi débat bi, ñu teg débat boobu, ndax am na nit ñu gën a jege Yàlla yonent yi. Samp naa débat boobu.
Gis nga Yàlla no maanaam Yàlla wax leen, gis nga sama papa, comme li nga wax ne ci laay ñëw. Gis nga Yàlla saa borom benn malaan dong la jëlee ci àdduna, mooy malaanum wàcce waat fi ab yonent. Instant yi moom benn yonent mënul wàccaat, mais lépp loo xam ne may na ko yonent yi mën na ko mayaat beneen doomu aadama. Loolu moom amul sax ma dem te ñëw ma bépp, maanaam lépp loo xam ne Yàlla may na ko yonent yi, doomu aadama bu góorgóorluwaatee Yàlla saa borom mën na koo mayaat. Parce que doomu aadama mooy maanaam dafa nekk créature bu mag nga xam ne maanaam fi mu toll nii moom lenn daal moo nekk loo xam ne mënatul ñëwaat, mooy diw mi yonent la. Loolu c'est impossible.
Mais ma xam boo xam se ne ni wala xam-xam boo xam se ni yonent yi amoon nañ ko, wala ak ragal Yàlla, wala ak mën a jaamu Yàlla, doomu aadama bu góorgóorloo, Yàlla saa borom mën na ko mayaat fii fi jamono ji toll nii. Te man bon, li ma jaaxal mooy dama mos a gis comme maanaam benn ibaadu boo xam ne convaincre na benn maanaam koo xam ne nekkul jullit. Man loolu mu néew ma amul, mais dama ko gisagul ba tey. Depuis ñuy commencé seen combat yi nii, dama ko musul gis koo xam si ne nii convaincre na benn koo xam si ne nii tuubal na ko, dugal ko ci islam. Te ñun ñi nga xam si ñun ñu wooyee sufiyanke, toujours ñoo ngi convaincre ay nit yoo xam ne nekkuñu ay jullit, ku ci mel ni docteur Imam Khadim Bousso. Gis nga ko li Li mu ko
Naa sëñ Saliou, daa ngi ñëwaat.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Saliou, après ñu ñëwaat ci.
Salaamaaleykum.
Baay booy.
Waaw.
Waaw.
Léegi man maa ngi kii, maa ngi waaj am ma kii dem ñëwaat incha Allah.
Waaw, baax na, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf ASC.
Maa ngi
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulilah.
Aïcha, bismillah.
Li kii wax sànq rek, xam nga diine financé boo si nekkee mënoo wax dëgg. Diine jun lay financé, boo si nekkee mënoo wax dëgg, parce que man li may wax dafa ma si ama am lu ma leer nañ, dafa am ku ma si nekkaloon, mu jàngee jànge bay bëgg a dee, ñëw fu mu jaar fu mu fëgg mu dëgër, mujjee muy dem di roose, mun bi mu roose si tool yi sax mun ta ñoral lu yàpp lu ñu yàpp ci mbaam, barke Alxuraan. Bi mu duggee si wàllu wax abi si nekk si jumaa ji, jot ñu jël téléphone jàkkaaroo moom fekk filmé ko li mu wax, mu paree nag. Bi mu commencé am ay vie ak léegi fi ne 4x4 bu ko neex lay war. Kooku diggante boobu liggéeyu ko fi. Gaa yi ñëw utal ko fa daara, utal ko daara, jëndal koy terrain. Fi ne nii mu ngi tukki di dem ak ñëw. Xam nga kooku tey boo ñëwee ni ko ak dëgg laa soxla, barke Rasulullah du la ko wax. Te li ma si kër wax naa ko à public ñëpp dégg. Man leen bu fekkente ni li muy woote dëgg la bay dëgg, musuma taxaw fii muy xut ba ni sëñ Tuubaa lii Yàlla may na ko lii wala lii Alaaji Maalik. Man ko loolu xolam du ko wax. Fi ne bu ko waxee fi ne lii muy xut ba ni ñemewu ko envoyé.
Koy dàq.
Fi ne te chaque jour mu ngi leen contre si biir jumaa ji.
wax ñu koy
Man ko nag ki nga xam ne diine moom daa taxaw ngir Yàlla à public, barke Alxuraan, kaw ba suuf dëgg la lay wax. Mais fi mu ne nii ak dëgg ñemewul wax. Te benn ñu taxaw si fanee si doomu sëñ Moustapha bi lu mu wax, dafa taxaw à public xutba ko. Man tam lu ma wax man lu ma xaw naa juróon sax coow. Man leen nag, xam nga lii taxaw na xutba ko. Man ko nag doomi Ismaïla Sarr la xaw ma borom karabu sëq bi. Man ko kooku bi mu taxawee di saaga mag ñi, Matar, lu tax yow xutba woo si? Man ko loolu lu tax xutba woo si? Talee da nga see xutba. Man ko nag fi ne boo defee waqulil xàqa wala nes ko. Man ko jàng bil kës bi lu mu si wax baabun bi abwaab naar, lu mu si wax fa innahu mujaanibul iman. Maa ngi leen di dénk dëgg, di leen maat na ko loo fen. Man ko nag bu dee dëgg la ñor, comme que lee bi nga taxawee appelu xutba si ñëpp ba jël téléphone naan ko nii si jumaa naan xool leen, xool leen kii di mu wax na allahu akbar di ko di xóotal. Te kee bi mu jëlee saaga kilifa ku tal Sëñ Tuubaa ñu saaga ko taxawul ŋaang ci kooku dinaa fekk la. Moo tax man dama ko waatu si Yàlla, man ko wallaahi lazim dootoo ma jiite si jàkka yow. Man ko wallaahi lazim dootoo ma jiite. Man ko fi ne nii man matatoo ma imaam, man Xaadim matatoo ma imaam. Dëgg dëgg man heure bu ñëwee man bul xool fii laa bokk, bul xool, waxal dëgg gi. Yàlla loolu la ñu sant, waxal dëgg. Xool ku toll Sëñ Tuubaa nga taxaw ak public, xale bu ndaw boo xam ne bu ñëwoon mën nga ko jàpp lem ko, mu taxaw fee di ko saaga, ngeen di ay kilifa, kenn mësul taxaw wax loolu. Pourquoi kenn mësul taxaw ni baal kilifa gi saaga kii? Te kilifa googu lim liggéey si réew mi, say maam maamaata maamaata mënuñ xaaj ba mënuñu koo def. Moo tax bi ñu tiitaroo naa màkk, man maa taxaw appelé man leen barke Alxuraan, imaam bay jiite màkk daal wu Sëñ Tuubaa sol ba summi ko, bu ñu tegoon ñaar yooyu ma jël daal ba bàyyi imaam mi ne ko demal sa yoon. Man làqatuma foofu.
Màkk gi.
Man leen buñ taxawoon Ma jël daal yi ni imaam bi demal, soxlawuma ko.
loolu ay caaxaan la.
Man ko barke Sëñ Bamba, Sëñ Tuubaa yoonam wii bu ma si naree war ginnaaw du ma jariñu man ak public, ndax xam naa li ma jàngal, xam naa ko. Te bu dee ak jullit ëppale wóoleel ma ko, ndax man julli juróomi maa ngi ko def te ñaanuma Yàlla xëy suba ba ngoon te jàng ma Alxuraan. Waaw, asax jour benn jour laa ko dul def, muy àjjuma ci ngoon. Àjjuma ci ngoon kot laa ko dul def. Bu ma xëyee daal naa ko jàng, mais ngoon gi moom salaatu ala nabi laay def. Moo tax nag du ma jël téere di ko jàng. Kooku nag boo xëyee ni ko li nga nekk baaxul ba pare tam fi ne boo ko bàyyiwoo leen da nga koy wax kaay topp ma. Te fi mu ne waa ji fi mu ne nii war naa def ab conférence dëkk ba mu nekk, war na faa def conférence fi mu ne nii. Am Mouhamed Lo, docteur Mouhamed Lo la wooy, moom la def invité.
Fan yëpp moo ngi koy publicité naan ko dina fi ñëw bis bi ku ko tardé, te ay mag yu man ñu ko mën a jàngal ñu ngi si dëkk boobu, mag yu mën a jàngal Mouhamed Lo ñu ngi si dëkk boobu fi ne faalewu leen, faalewu leen.
Loolu mooy seen diine.
Barke Seydina Muhammad, fu nu wax wax ba wàcce loola yoon bi nga nekk, buñ fan lay jëmee di nga taxaw mbàcc sa loxo bi tax billaahi wal kitaab diine financé lañ nekk, ñoom ñëpp dañ leen di financé, dañ leen di financé. Kot yow damaa xam ne lu matagul, lu matagul, lu matagul. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, c'est important, après nga ñëwaat.
Baye Aliou.
Ayca.
Baye Aliou, man damay dëggal li waa ji wàcc léegi wax rek, Serigne Saliou moomu. Ba ki doon wax naan dama ko wax ci panelu Mouhamadou Lamine. Daanaka moom mu ñëw fii, xaw ma fa la ne woon, xaw ma mu ñëw dëggalaat ko fii. Ak booy boobu doon wax naan dañoo war a fexe benn mbootaay boo xam ne nii nitu tarixa yëpp ñooy dajaloo yokk maanaam yokk doole. Loolu sax man yow mii laa koy dénk, Baye Aliou, parce que yaay suñu mag, yaay suñu baay. Daanaka jeunesse bi fii ñi fi des ñëpp, ñi nekk ci panel yi yëpp, yaa leen mag ci yoonu murit ak tarixa yeeg yëpp. Ci sama gis-gis man, dama bëggoon ñu booloo jël loolu dénk la ko. Yaa ñu ëpp niveau, yaa ñu gën a xam fi ngay teg sa tànk. Ñu jël loolu dénk la ko, bootu ci sa ginnaaw, nga doxal ñu loolu. Man idée boobu.
Dinaa ko kii, daa am na importance.
Nga cautionné ko. Waaw, li may gën a biral mooy diine. Ma Samba moomu ko, ma Demba moomu ko. Ku liggéeyal Yàlla, Yàlla gërëm la, fay la. Ku defal Yàlla lu ko kenn defalut, mu defal la lu mu du defal kenn. Joxe naa ko misaal fii léegi, nee naa leen tey ci misaalu àdduna, sariya boo ci yemee tënku ci rek, waxuma la ne doo am àjjana de, waaye ñi ci tënkuwut kese te tey jëfe leneen loo xamante ni li nitu bidaa yi di wax naan bidaa la. Maanaam booy liggéeyal Yàlla ba xeeb li ngay liggéey, dolli ci leneen loo xamante ne ni Yàlla sant la ko, da naan bidaa, ci bidaa nga nekk. Te xamuñu ne loolu moo lay jàllale ba nga raw say morom ni Serigne Touba rawee ay moromam. Tey boo nekkoon ci réew mi nii, li la luwaa yi la Jomaay sant nga koy def ba koy defal loo xamante ne nii sant la ko, te mu doon lu gën, lu gën, lu gën, da nga dut xëy ba mu invité la pale ne la ñëwal fii. Ci misaal, noonu la Yàlla mel ak diineem ji. Ku ci nekk dëggal ne am fulla ak fayda di ci jaamu Yàlla gu wér kéng, di liggéeyal Yàlla, Yàlla dina la defal lu mu defalut ñi ko defut. Foofu laay yem. Jërëjëf papa, li may wax nag bëgg naa nga taxaw ci, nga taxaw ci bu baax a baax.
Jaax 07 bi nga waxee say wax ba doyal, maanaam wax li la neex lépp, def say commentaire, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Dafa am ñeent laaj yi may laaj rek, su ma ko laajee après boo tontee ci loolu, wala gars yi ku ci mën a tontu tontu ci rek, après ma doog a
Bala ngay laaj say laaj, da ngay wax ci thème bi ñu teg ba pare.
Thème bi ngeen teg.
Nekkuñu fi nga nuy laaj, da ngay ñëw li nuy laaj ñun nga tontu. Thème bi mooy yonent bi lan la wax ni mooy lislaam, yonent bi lan la wax ni mooy lislaam.
Lislaam mooy alxuraan.
Déedéet.
Lislaam moo fi jiitu alxuraan.
Kon yow xamoo, kon xanaa doo jullit, kon yow xamoo luy lislaam. Xamoo luy lislaam.
Lislaam moo fi jiitu laa
Li nga ci alxuraan digle mooy lislaam, mais alxuraan waxi Yàlla la, alxuraan du lislaam, alxuraan waxi Yàlla la.
Waaw.
Da ngay wax sax.
Wax naa la ko de, wax naa la ko de, nee naa la lislaam moo jiitu lépp.
Moo ne la luy lislaam nga ne mooy alxuraan. Alxuraan du nekk lislaam.
Non, man maa la dikkee noonu rek pour ne la maanaam nii pour nga xam maanaam ni nga war a doxalee.
Li ma dikkee laaj mooy dama ne lan mooy lislaam, ci may tontu lan mooy lislaam, ne ma yonent bi nee na lii mooy lislaam.
Pourtant maa ngi lay tontu.
Li nga bëgg a wax yow.
Te problème xamal la maam nit boo laajee da ngeen di noppi déglu ko mu wax ba daaneel. Nga doog a tontu.
Ma ne Buñ la laajee ngay tontu luñ la laajul wala nga wax loo xam ni amut, dañ koy weddi. Dama ni yonent bi lan mooy lislaam, da nga naa yonent bi nee na lii mooy lislaam, waaw.
Asalaamaaleykum Baye Aliou. Baye Aliou, xale yi dimbal leen, jàngal leen tawxiid. Yow jàngaloo tawxiid de.
Dimbale xale yi, jàngal leen tawxiid, jàngal leen luy Yàlla, wéetal Yàlla. Baye Aliou, baal xale yi ngay jër di leen bàyyi ñuy bokkaale Yàlla, di waate ay sëriñ ci kopp Waxal nit ñi luy tawxiid.
Xoola waxi dof ngay wax. Ma ne.
Waaw, dama ne waxal.
Li ngay wax waxi dof la. Yow ci sa bopp xamoo luy tawxiid. Luy tawxiid? Tijjil sa micro nga wax.
Waxal nit ñi luy tawxiid, wéetal Yàlla.
Lan mooy taw laaju?
Waxal nit ñi luy tawxiid, wéetal Yàlla.
Luy tawxiid?
Baye Aliou.
Waay, waxi dof ngay wax.
Am nga
ngay wax xamoo ci dara.
C'est que sa sëñ bi.
Jàngal nit ñi wéetal Yàlla.
Man ñii damay dégg seen débat de, mais dañ lay gën a sori la Yàlla, di la gën a dendaleeg ay nit.
Waxi dof.
Mu leen kii di wax
yow amoo fi place. Ma ni Bamba, amoo fi place, waxi dof ngay wax. Yow ñi nga topp xamuñu luy tawhid, gëmuñu luy Yàlla, ay bokkaalekat lañu, ay fenkat lañu. Ibnu Taymiya ak Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi nga topp ñëpp dañuy fen di fen. Moo am Ibnu Taymiya day fen bañ tëj ko kaso. Nga bàyyi fi l'islam, bàyyi fi li yonent bi jàngale, dem toppi caay-caayub naar naa ma bàyyi Aliou waxal nit ñi tawhid. Da ngeen a xam luy tawhid? Yéen ñetti tawhid ngeen am naa jàngale leen tawhid. Jógeel fële. Su ma xamoon ne dof bu mel ni yow yaay wax, wàcc naa la bu yàgg. Jox continuer sa wax.
Man moom, man bokkuma ci benn kuréel.
Waaw, bismillah.
Man bokkuma ci benn kuréel, du ma défendre benn kuréel nag, bokkuma ci benn kuréel.
Yow Néewoo sànq Mbàkke Sakho kese.
Mais dafa am lu may laaj.
Bindoo ko
Mbacke Sakho du sama sëriñ. Man aw ma sëriñ.
Waaw, dama ne ndax yaa ko bind wala bindoo?
Man maa ko bind.
Bindoo ni Mbàkke Sakho rek yaa ko bind.
Mbacke Sakho, xamal tax ma ne Mbacke Sakho seul, moom lu muy wax ci alxuraan lay tudd.
Laaju ko lu tax Damay laaj ndax yaa ko bind wala bindoo?
Man maa ko bind. Parce que lépp lu muy wax day joxe référence.
Waaw, yow nga ni Mbàkke Sakho rek.
Xam nga góor gi.
Ba pare nga ni bokku ci benn tariix.
Waaw, déglu ma rek góor gi.
Boo waxee naa fekk mooy la. Bismillah, waxal.
Waaw, góor gi. Waaw, góor gi.
Waxal.
Xam nga Mbacke Sakho day wax li muy wax ba pare indi révélation ci alxuraan. Te day wax
Li muy wax lépp dara du ci dëgg. Maanaam li nga wax ne di indi révélation ay fen la, indiwul benn révélation.
Kon kay alxuraan nga bëgg a wax du dëgg.
Yow mi yaa wax waxi dof. Mbàkke Sakho waxi dof.
Non, Mbacke Sakho ku Weddi li muy wax weddi alxuraan. Barki Serigne Touba Mbacke mi ngeen yaakaar.
Ngay fen. Waxoo dëgg, waxoo dëgg.
Billahi. Serigne Touba mi ngeen yaakaar laa la waatal.
Alxuraan fan la waxee ni julli ñaar Alxuraan fan la waxee ni, ma ni bu fi tudd Sëñ Tuubaa.
Bàyyi.
Alxuraan fan la waxee ni julli ñaari rakka? May ma tuuti rek sëñ bi. Ñi ay dof la ñoo xam da nga leen di yee. Alxuraan fan la waxee ni julli ñaari rakka?
Man nee naa la boo ma tontee si ñeent tontu yi Baye Aliou, ma jox la sama nopp, xam ne borom xam-xam la.
Laajuma la loolu. Néew ma dama ne la alxuraan fan la waxee ni julli ñaari rakka?
Boo ma mayee ma laaj la ñeent rek, boo ma tontee ma xam ne borom xam-xam bu mag nga, barki Serigne Touba bi nga yaakaar.
Fan la waxee ni julli ñaari Ma ne Ma ne laaju dof du ma ko laaj, ku dul jullit du ma ko laaj. Alxuraan fan la waxee ni julli ñaari rakka?
Non, mais man Man damaa dugg ne la dama lay laaj.
Tontu ma ci loolu.
Xam nga man nit balaa maa xuus ak yow fenn damay laaj xool sa xam-xam fu mu toll.
Lu tax nga may laaj te ma war laa laaj? Yow ay kan ba may laaj?
Damay xool sa xam-xam fu mu toll rek.
Tontu ma sama laaj ma door laa tontu.
Boo ma tontee ci loolu noonu ma la laaj noonu, loo ma laaj ma tontu la.
Ma ne
Non, Baye Aliou, gis nga nit gis nga ñu dañuy déglonte dañuy déglonte.
Sëñ bi ak yow da natakallam bil arabiyya idan In kunta qadiran wa in aradta, waa déglu, in aradta an nunaaqish arabiyya Takallam bil arabiyya, Sonko may ma tuuti rek.
Ba Aliou, ba Aliou, ba Aliou, bàyyi ko mu.
Man damay laaj rek.
Takallam bil arabiyya Qabla kulli shay.
Damay laaj, billaay dama lay laaj loo xamante ne boo ma tontee ma xam ne borom xam-xam bu mag nga, Baye Aliou.
Non, takallam bil arabiyya, waxal arab. Takallam bil arabiyya.
Li ma lay laaj
Yow ginnaaw may laaj jo boo ma dee laaj, takallam bil arabiyya, waxal arab.
Déggoo li ma la wax, xam nga ñun duñ tardeel Sénégal.
Wala naaqis bil arabiyya.
Sénégal xam lan moo ñu tardeel. Gis nga gis nga diine.
Yow xamoo dara Jàngoo dara. Xamoo dara.
Gis nga diine.
Yu goog goog la naa dama lay laaj.
Non, Baye Baye Aliou, yow yaa ngi yow yaa ngi réeral nit ñi.
Xamoo tus. Yow boo mënta wax arab may xamee dara.
Yow yaay réeral nit ñi de, billaay. Yaa ngi réeral nit ñi.
Ma ne ab dof nga laa la wax.
Salaamaaleykum.
Dof.
Nañ ko wàcce, wàcc leen ko.
Yàlla waxal ak nit ñi.
Jo Jo, ma ne waxi dof ngay wax, waaye yow nan wax arab comme que alxuraan ci arab la wàcc. Léegi nan waxtaan ci arab, fal natahaddath bil arabiyya.
Daa war a wàcc de.
ماذا قال في القرآن؟
Waa léegi bàyyi Waaw, bàyyi Bàyyi waaw bàyyi
معاني القرآن. إن كنت قادرا على ذلك
Waa léegi bàyyi.
سأقر أنك معلم عالم. Waaye yow mënoo wax benn phrase arab naa ma daf may laaj pour xool sama xam-xam fu mu toll.
Voilà, bàyyi waaw.
Seenu réer jox déglu ba pare ma jox la boo tijjee ma wàcce ma ne Boo tijjee sa micro ma wàcce la, déglu ba ma wax ba pare.
Non, man bokkuma fenn man man du ma kuréel yooyu noonu, bokkuma fenn.
Boo ko tijjee te ma wàcce la. Léegi yow mënoo wax benn phrase arab bu jub, benn jumla arab mënoo koo wax. Nooy xamee ci alquran dara? Lii nag mbokk yi mooy ndofu quraan yu nii, koo xam ne mënoo wax benn jumla ci arab mu jub, nga ñëw ni ma damay laaj man ndax fa sama xam-xam toll, te mënta wax benn phrase ci arab.
Fekk ne ko sa Mbàkke Sakho la sukkandiku.
Ci Su'aalika bil arabiyya ujibu alayka. Yow bu fekkee dégg nga arab, waxal arab ma tontu la ci arab pour nga mën a natt sama xam-xam. Yow mënoo wax benn phrase, dëgër fit. Xoolal ma gii ndof, yow Sonko, xoolal ma gii ndof. Nit koo xam ne mënta def benn jumla, xamul ci arab dara, dëgër fit naa dama lay laaj fi sa xam-xam toll.
Mbàkke Sakho la sukkandiku, Mbàkke Sakho.
Xamee ci alxuraan dara te déggoo arab? Tëjee sa micro boo bëggee.
Kii da nga ko war a bàyyi ba xam question yi mu lay posé, da nga ko war a déglu ba bàyyi Aliou, da nga ko war a déglu ba xam question yi mu lay posé nga déglu.
Baalo.
Ci arab nga ma koy laaj.
Déglu naa la, déglu naa la.
Déglu ko ba xam rek question yi.
Déglu naa la de, déglu naa la
déglu ko ba xam question yi muy laaj rek.
Question dama koy laaj, man maa koy laaj, tibbeewu ma ko fenn, man maa koy laaj.
Ci arab rek, ci arab rek nga ma koy laaj.
Man ñun instant olof la ñuy làkk, olof la ñuy làkk de. Bàyyi.
Déedéet, arab laa soxla man. Arab la, yow laa bëgg xam ndax dégg nga arab.
Ah, léegi bàyyi loolu, yow sa maanaam topp Yàlla maam il faut nga dégg arab.
Mais alxuraan arab la, boo déggul arab xamoo ci dara, alxuraan arab la.
Ah, luxatul arabiyya la de.
Mais topp Yàlla laa lay Waaw, dama lay laaj topp Yàlla daal il faut nga dégg arab quoi.
la xamoo ci tus. Wala nga dem ci ku dégg arab mu jàngal la ko.
Léegi bàyyi lu déglu ma.
Boo déggul arab nooy nekk jullit? Yow booy jàng xamoo ci dara. Xamoo lu Yàlla wax,
Billaahi, billaahi, li ma lay laaj nii boo ma ci tontoo, billaahi ma xam ne borom xam-xam bu mag nga.
Maanaam ay juhala yu dajoo da ngeen nekk ñu réer ñoo.
Na gars yi
Baye Aliou, may ko benn, Baye Aliou, Baye Aliou.
Waaye yow jox Ñàkk a déggee arab.
May ko benn. Baye Aliou, may ko benn question rek.
Allez-y.
Baye Aliou, Baye Aliou, may ko benn question rek si olof.
Arab kay laa bëgg mu wax.
Ma ñëw.
Non, may ko benn question si olof rek, may ko benn question rek ñu déglu ko.
Ah, ayca, c'est ça, bismillah.
S'il vous plaît, xam nga dafa am ñetti façon laaj, dafa am ñetti façon laaj. Te kii nii Baliou, man bu ma soñoon question bi du ñëw sax, parce que moom laajul ngir jàllale message ngir nit ñi xam, laajul ngir am xam-xam, mais dafa laaj ngir jéngat. Parce que ñetti façon laaj yi am mooy nit ki dafa ñëw poser la question ngir daf laa bëgg déngat, maanaam daf laa bëgg déngat, wala mu lay laaj ngir bëgg a xam, wala ngir bëgg laaj jàllale message ngir ñu nekk ci wàllaax bi yëpp xam ko. Moom ban question, moom trois laaj yooyu noonu, ban laaj la ci bëgg a xam? C'est parce que dafa bëgg déngat suñu papa ji, loolu tax muy dikk di poser question. Boo ma répondre ma xam ne yow borom xam-xam bu mag nga. Kon moom li mu laaj.
Mën na koo dingat, mën na koo dingat. Kii xam-xam li mu Baye li muy wax xam-xam lay wax. Moom question bi wax nag maanaam li ma dégg rek, mais mënta dingat Baye Moom tuuti na, tuuti na ci dingat ko.
bi kii.
Bu ma ko laaj ci arab rek.
Non, même bu la ko laajee si olof sax, bu la ko laajee si olof sax, mënoo la fee laaj loo xam.
Yàlla xam na ne jublu ma ci bu saboote. Seen xel moo jàpp lool rek.
Jéem a def.
Dafa am lu may laaj.
Mais booy posé Question, bul posé question noonu.
seen xel moo jàpp lool.
Nit waaw, nit ki boo koy posé question.
Mais da ngay wax ni mënoo koo wax ci arab ñëpp.
Mais li muy laaj nii sax ñun mën nañu ko see tontu na laaj rek.
Kon yow yaa ngi xaar mu tontu loo xam ne nekkul noonu, wala yaa ngi xaar.
waa léegi,
Waxal ni déggoo arab rek ma bàyyi.
Xamoo xam-xam.
Posé question bul ne ko
Bàyyi bàyyi xam-xam, xam-xam.
Ñun xam ko laajte quoi. Da nga laaj
Xam-xam dañ koy teelu pour mu
Jox laaju ma Jox dama ni waxal ni déggoo arab.
li nga laajte kenn du ko laaj ah.
Waaw, dégguma arab.
Ma bàyyi la nga wax.
Dégguma arab.
Kon dégg ngeen ko.
Waaw, dégguma arab.
Déggul, xamul dara ci arab. Léegi laajal say laaj.
Voilà.
Laajal say laaj.
Voilà, léegi dama gars yi seetaan rek. Léegi dama lay laaj bàyyi lu première laaj bi mooy.
Mais man ci arab laa lay tontu, ci arab laa lay tontu, ci arab laa lay tontu.
Waaw, bu la neexee. Première laaj bi laa lay laaj.
Da nga xam li may wax moo la tontoo ci arab. Déedéet, xaaral, da nga xam li ma lay wax moo la tontoo ci arab.
Baalu li ngay wax du xam-xam de. Yàlla xam na ne du xam-xam. Billaay, ku la xamul rek.
Da nga xam ndax laaj seen la ngay wax dama ne.
Non, ay li ngay laaj du arab li ngay laaj du arab ak dina nekk arab, loolu yëpp du xam-xam.
ci arab da nga xam
Bàyyilu arab du xam-xam. Arab nekkul loo.
Jox xanaa bëgg wax, dama ne léegi waxal ci wolof.
Gis nga
arab laa lay tontu ndax da nga comprendre.
Alxuraan Yàlla da koo wàcce ci làkk
bi waxtaan bi mooy lan mooy diine, nanu waxtaan foofu.
Waaw, loolu la ñuy waxtaan, mais ay ak dégg
nga ko wàcce ci, da ko wàcce ci.
Bàyyi yow boo jàkkaaroo
am na ko wàcce ci, da ko wàcce ci.
Non, man damay laajte. Bàyyi ñu la gën a dégg arab ñu ngi fi.
Waaw, laajal.
Fuuf sax toog ne pat.
Laajal.
Mais dafa am lu ma lay laaj. Loolu du solo dégg arab ak déggu arab, loolu du solo.
Ñeme Yàlla doo nga tax Tax nga wax li nga wax.
Gis nga Yàlla dafa wax, Yàlla dafa wax li muy wax, nee na ci yéen.
Maanaam xoola xoola sa ñàkk gëm Yàlla.
ki ma gën a
Ma ne déglul, sa ñàkk gëm Yàlla fii la feeñee. Yow nee nga am nga ñu ma gën a dégg arab te mosoo maa dégg ma wax, mosoo maa gis ci examen. Ñeme Yàlla ak dëgër fit, maanaam mbokk yi damaa bëgg ngeen gis waxa ki xuraan yu nii ni ñeme Yàlla. Xoola ma gii ñeme Yàlla ak wii fen atte ni ñu la gën a dégg arab képp a fi ne te nëttu ko. Lii du ñeme Yàlla ak ñeme fen. Jox ragal leen Yàlla, bàyyi seen caaxaan yi. Li nga wax foo ko teg?
Yow benn Benn yow benn yaa ngi ma naan yaa ngi ma naan fen, yaa ngi ma naan fen ta xamoo ma benn noonu.
Ana sa daj. Xoolal fële, wax Ah, da ngay fen kay. Boo tax boo nee ñi fi nekk ñoo la gën a dégg.
Yow bàyyi yow yaay fen, yow mi dëkkee di weddi Yàlla ak ay waxam.
Waaw, ma
yow yaay fenkat bu mag yow.
Asalaamaaleykum.
Ma ni.
Asalaamaaleykum.
Foofu ngay mujj, xam nga ni.
Baye Aliou, wàcceel kii da lay manqué dara.
Ginnaaw Sëñ Tuubaa ngeen di saaga.
Baali Baali ñuy jëriñoo topp quoi Baali.
Asalaamaaleykum.
Non.
Non, Sonko am na importance Puisque dafay wane ñoom ñooy ñan.
Ñu jëriñoo topp maanaam.
Maanaam man sama jëmm amul importance. Li ma bëgg a xam ne mooy ku nekk Quraan yi, ku topp Mbàkke Sakho wala nga topp wahabit, doo nit. Waaye yow, nit nu muy ñàkk a mën a xamee dara ci làggu arab, ñëw ni man damay natt ndax sama xam-xam am naa xam-xam amuma ko, d'accordal bopp ni dégguma ci arab dara, xawma ci dara. Man li ma ci jublu rek, nit ñi xam ni mbaliti nit ñiy woote di tudd Yàlla naa Alxuraan, ñëpp kenn ku ci fer iji amut. Looloo ma ci am. Man nangu na maa nekk kuy ñuy saaga ndax barki démb lañ saaga
Mbacke Sakho moom Mbacke Sakho moom dégg naa ko, dégg naa ko mu fen, dégg naa ko mu fen fen wu rëy woo xamante ne nii man Man bi mu koy fen, xam naa ne day fen, ndax def na sëñ Mansour ñaari ràkka la doon julli, te man sëñ Mansour jiite na ma tisbaar.
Ci ay fen lañ dëkk. Fen rek la ñuy def.
Julli ñeenti ràkka yu wér kenn. Bu mu koy fen, maa ngi koy commenter ci suuf na ko waxoo dëgg, ndax sëñ Mansour jiite na ma tisbaar, julli ñeenti ràkka. Li ngay wax du dëgg. Te panelu Modou Gueye la ko doon waxee. Dañuy fen rek. Modou Gueye moomu convaincre na ko ba muy julli ñaari ràkka di dog xaw di dog xaw ma waxi dof yooyu. Ñooñu dañoo
Ah, ci gars yi.
Ay dof lañ rek.
Ñi yéeg ñëpp, ku bëgg a wax mën ngaa jël.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ñun ñëpp.
Sama mbokkum Daaru Xuddoos, am na ci bés boo xam ne mas nañoo daje fii ci boori ñaari étage, waaye boobu da ngaa nekkoon ci yoon, looloo tax ñi ma la woon a dog. Waaye ñu ngi siyaare mbooleem ñi ñu fekk ci biir live bi ñëpp te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Waaw, ndax Baye Aliou Mbacke Sakho moomu de ngeen di wax ay wax. Mbacke Sakho moom dafa doon jëmm joo xamante ne moom ku yàgg déglu ay waxam moom da nga xam ne moom dëgg ñoru ko. Te damay wax dëgg amul solo, wax naa dëgg it amul solo. La ëpp solo mooy wax nga dëgg, ndax ku nu sañ ca weddi, boo waxee ba noppi ñu ne la nga wax dëgg ne amaana sax fen nga, dan laa sañ ca weddi rek. Waaye nag ku ñu sañ a weddi nag, diine ji boo ci yokkee maa nga wàññi ci dinañ tax.
Boo ci yokkee maa nga wàññi ci dinañ.
Te Mbacke Sakho foofu la nit ñi toll ak moom.
Toll ak moom.
Te ñu bari ci gone yi ma ngi leen di réeral, te gone yi leen topp, man dama seetlu benn pédagogique bu ñu def ci ñoom, ndax lu ñu leen di jàngal ci Alxuraan, maanaam Alxuraan ji moom dañ koo jàpp ceeb bu sew bu ñuy tànn, maanaam ceeb bu sew bu ñuy tànn moom lañ ko jàppe. Mooy dañuy xool ay Alxuraan yi leen arrangé te intéressé leen, ñu ne ko cuqeet ci kaamil bi, waaye leen intéressé wu nag mu ñëwcal ko seen borom.
Mu ñëwcal ko seen.
Te nag fii dara yéesu fi ren ko koy mottali, waaye dara manqué wu fii ba tax ñu ëpp leen. Ñoom seeni wax ak seeni jëf, maanaam waxuma la Alxuraan, waxuma la hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxuma la gaa yu baax yi, waaye am xel da ko weddi. Parce que ñoom ci li ñuy jéem a dox mooy technologique, ci la ñuy dox. Pare ci li ñuy jéem a dox mooy pédagogique. Te àdduna lépp dafa tënkewut ci am xel, déedéet, lépp tënkewut ci am xel de. Te ñoom fi ne nii booy xool li leen gën a sonal ci seenu dund loolu la. Man nag li ma lay ñaan, mboolem gone yooyu ku dugg ci fii sa live bii di saaga ki defi ki, wàcce ko ndànk rek, ndax gone goo xam ne barki dem moo jaay nga juddu di xayti sa ndey ba léegi, say wax moom waru ay waxam boog waru laa jara sa siddiitu jóg di jóg. Ñu ngi ci suuf nag di la tàppateel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Waaye kii en général li tax bàyyi leen parfois ñu wone seen bopp, dafa am ba bisub tey bi nit ñoo xam gëmuñu ni am nañu nu ay jullit lañ te fekk duñu ay jullit.
Asalaamaaleykum.
Am na ñuy saaga Sëñ Tuubaa, boo ko waxee nit ñi duñ ko gëm. Am na ñoo xam ne dañuy fenal Yàlla, duñ ko gëm. Mais boo bàyyee kenn wone boppam saaga ci kanam ñëpp, boo ëllëgee boo leen nee mbooloo mi ay saagakat lañ, danañ ko gëm. Dañuy xam ne ñi ay caaxaankat lañ.
Baye Aliou.
Looloo tax parfois
Baye Aliou, ñu ngi lay siyaar bu baax. Damaa bëgg am lu ma kii rek, bu ko defee ma mën a wàcc, ma mën a wàcc ndax daa Def.
Waaw, bismillah. Aja, bismillah.
Gannaaw gi dañ lay jéglu te ñaan sunu borom gën a guddal saw fan te aar la bu baax. Mun naa ni ñi fi jotarang nii ñëpp abonné naa si ñoom sax, bu ma sañoon ñu delloo ma ko, ndax Dama bëgg wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ma yor sax seeni kii, ndax gis naa ne ay nit ñu jullite la. Seeni kii, ndax gis naa ne ti nit ñi dëggu la aussi. Li ma bëgg a seere rek mooy benn mbir, mooy dana bokk si benn kàddu gu ma waxoon. Mooy bu dee rek topp rek moo tax ñuy wax, toog na ma may tuuti rek, maanaam bu dee ñu xool ku ñuy topp rek, koo xam ne day jariñ ñu koy topp. Kooku suuf na ma may tuuti rek, affaire bi day am écho. Kooku suuf noonu. Borom kii boobu si suuf noonu. Waaw, bu dee toppe rek moo tax ñuy wax ak jariñu, yaakaar naa ne sunu mag ñi ñu fi fekk rek doy nañ si sëkk, ndax ñun nekkunu fii di naan mooy kan ak ku ko jur ak fu mu dëkk ak doomu kan la, te ñii def nañ fi lu jar ñu topp leen. Beneen bi ci topp mooy li ñuy wax ne nangam day wax dëgg Yàlla dootul amati nangam. Loolu fii si àddina la, te àddina dafa xat. Boo xatul woon maam yi duñu faatu pour ñeneen ñi mën a juddu. Àddina xat gi mu xat, sunu borom organisé ko, moo tax ñii di feebar di faatu, ñii màgget di faatu, ñeneen xale yi mën a jóg. Nga gis kii mu am tàmbale am sikkim bu tuuti, kawar poxataan bu tuuti, nga gis muy am bejjaaw bu tuuti, nga gis mu dem. Nga xam ne Yàlla organisé nii àddina, ndax àddina dafa xat.
Mohamed, bismillah.
Yowmal xiyaam nag la fa ne, sunu borom dafa am loo xamante ne mémoire nit attunu ko, te Yàlla desee fees de del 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 del. Ñii si àddina tey dund yépp, bu ko neexoon tey, bu sunu borom neexoon tey, yow Baye Aliou, yow mii nga ràmmu ñépp ëllëg, te day mele mele ba léegi sunu borom mayu la dara. Noonu lay mel. Ñii nag seeni xam-xam danoo gàtt. Borom xam-xam bu gàtt nag bu bëggee wax, fekk ñi ñuy wax te Yàlla saxal kab làmmiñ te mu am rabi wax, bëgg a wax lu ne lay wax te du xam lu muy wax. Maanaam waxtaan boo xam ne dangaa fekk ñu tënk ko, ñu ne lii daal diine la ñuy laaj, lislaam mooy lan, te nga di ab jullit mënoo see wax benn kàddu, nga naan da ngay laaj, looy laajati, lan ngay laaj, lan ana li ngay laaj lu mu doon. Loolu moom moo tax loolu daa jarte koo xam ne nag moom li mu ne xamu ci ba mënu see wax benn kàddu, nga xam ne bu doon tàmbale yoon jàpp raxas ay jare loxoom, juum masa bopp bi, boo ko nee dépanné ko mënu kaa dépanné, waxuma la ay ponk julleem. Kooku moom xam nga kooku ba pare ñu topp koo xamante ne man li ma gën a métti ki ñuy topp moom, ñoom ñoo koy tane safar, ñoom ñoo koy tane. Te man gis naa ku weddi ndeyam, weddi baayam, weddi maamam, kooku man bu ma weddee du ma saf, parce que ñoom ñàkk a jur. Am ñoo xam ne sax nii ñuy xubbaasee dañ kaa weddi ci ñoom si lañ leen jur, te nee naan kun ko takk man ku si kuñ si jur doomu xaraam nga. Kon doomu xaraam man nan lay taxaw di ma expliquer lu kenn xamul. Maa ngi leen siy tuubal bu baax, di leen jéggalu.
Jërëjëf, macha Allah.
Siyaar yéen ñëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Gars yi, ku bëgg jël kàddu.
Waaw, Baye Aliou, maa ngi leen di ziar bu baax. Di rafetlu kàddu yi ak sa taxawaay, ndax sa yëg-yëg ci lu baax muy lislaam ak sa sàmm ko ak yitte jim la yitte rek moo tax saa su ne nga ne ci lii. Kon nag ñëpp war nañ laa jaajëfal, ñëpp war nañ laa ñaanal. Fan yii rek ci jumaa ji maa ngi sa ginnaaw sax di la gis, waaye xëy na miinante bi demeewul noonu.
Dëgg la.
Waaye ñi ngi lay ñaanal bu baax a baax. Man daal li may ñaan mooy ñooñu nga xam ne dañoo bokk ci wahabis yi, ku ci duggati sa panel bu ko xaar muy expliquer, maanaam waruñoo am sax benn wàccuwaay ci sa, ndax ñoom maanaam loolu suñu borom di wax, maanaam nga waar leen ak nga yedd leen ak loo mën a dem, ñoom duñ gëm, ndax ñoom dafa am mission bu ñu leen di doxloo. Waaw, maanaam fi mu ne boo leen waareek boo leen ñàkk a waar ak dalil ak lépp du tax ñu gëm, ñoom daa am mission bu ñu leen di defloo. Kon nag di leen bàyyi ñuy débat sax, ñoom loolu lañ bëgg, looloo leen di amal njariñ, maanaam fexe ba ñoom donte benn baat bu ñaaw la wala benn kii ñu jàllale ko, loolu seen kii. Kala ci wax ni la déggoo na ma ak yow, déggoowut ak yow. Kon dañoo war a am fulla yi panel yi nga xam ne ñu waa ahlu tasawuf ñoo koy def, ku ci dugg ci ñoom ni débat, ñun débat wuñu, ndax ñun liñ nekk dafa lëndëmut, li ñu nekk dafa leer nañ ne ñii dañoo jox seen bopp Yàlla, yar ci ay nit, bëgguñu àdduna, gisoo ci kenn ku woote ngir àdduna, seen lépp ñu jeexal ko ci Yàlla. Kon ku jógee fee ca àll ba bàyyi fii li nga xamante ni moo fi nekk, dem di jël ay financement, mbaa ngay naw ñoo xamante ne yow xamoo ci ñoom dara, mbaa yow léegi dangaa bëgg a jaar fi yoon bopp. Ku ci dugg seen panel yi da ngeen koy teg fële.
Ñi nga xamante ne nag dañoo jóg di saaga, di def lu bon, di ko jëmale ci sëriñ bi, du débat du ko dindi, ay woo ci xam-xam du ko dindi. Maanaam ñi nekk ci yoonu murid yi ñoo am fulla, wala waa ahlu tasawuf bind seeni mbind di yóbbu ko ci gouverneur, yóbbu ko ci ministre de l'intérieur, yóbbu ko ci mboolem ñi yor wàllu réew mi, sécurité réew mi, xamal leen ni leen lii lañ bëgg. Sëriñ Touba, doomi Sëriñ Touba, mbindum Sëriñ Touba, ku ko taxaw, ku ko tafati di ko weddi mbaa nga wax ci benn baat, danañ la yóbbu ci yoon, bu ko yoon lijjanti ñu saafara ko. Waaye débat yi nangam nangam fajul dara. Waaye ku toll ni Sëriñ Touba liggéey bi mu liggéey, maanaam Yàlla jaral ko bakkanam, Yàlla jaral ko njabootam, dundam gépp mu sacrifié ko ci lislaam. Yow xale bu ndaw nga taxaw naan xool leen, nga tudde ko ab bokkaalekat. Maanaam ñi rafetlu, ñi ñaawlu ay saaga, loolu moo gën a bon saaga. Maanaam kii liggéeyal Yàlla, jox Yàlla léppam, nga xam ni moom boo tuddee yonent bi amul sago, Yàlla amu ci sago, jaamu Yàlla mëslaawut dara, nga indi ay mbindam, seet yow xasida gi, yow la nga cee xool mooy foo mën a critiquer, teg ak xasida naan kii daa bokkale. Loolu moo gën a bon saaga, ndax liggéeyam bi moo ko gën a ñor lépp.
Moo ko gën a bon.
Saaga war ko du ko naqare, waaye lii mu liggéeyal Yàlla ku ko xajamal loo ko gën a naqare ah.
Dëgg la.
Damaa jàpp ni kon war na noo seet ñun ñu am fulla, dajaloo, àndandoo tam jaral ñu loolu, takkuwut ci fenn aw sant wala nangam. Ku Sëñ Tuubaa jaral rek wala ku lislaam jaral, ñu àndandoo dem ci maire yi, dem ci gouverneur yi, dem ci préfet yi, dem ci ministre de l'intérieur, bind fa sunu mbind. Maanaam ñun liñ nekk woowuñu ci kenn, tudduñu kenn sax, waaye ku tafati mbindum Sëñ Tuubaa di ko weddi,
ah ko Yàlla defalee.
Waaw, ku tafati mbirum Sëñ Tuubaa mbaa nga fa Sëñ Tuubaa di ci wax lenn, foo mën a nekk danañ la yóbbu ci yoon. Bu ci yoonu deful, ñu def ci lañ ci war a def. Loolu jafewut. 24 heures li ñuy def ñoo ko tey rek. Waaye tey bu ñu ñëwee saaga, bu ëllëgee ñu maslaa di matt di ëff la ñuy def. Dañuy ñëw saaga saaga yu bon, mbaa ñu wax lu bon ba ñëpp tension yi jóg. Ñun léegi de nañu ko teg ci xam-xam parce que yow wóotewu ci xam-xam ba ñuy fekk ci xam-xam, wóote woo xam-xam ba ñuy def ci xam-xam. Da ngay saaga ba ñëpp mer, nga daal di ñëw leen ci xam-xam. Parce que ñoom bu TikTok amutoon dootuñu wax. Koo xam ne yow boo laqatuwut ci TikTok, ñeme woo tàntal fenn li ngay wax ci ginnaaw TikTok bi, ñeme woo taxaw ci ab baas wax ko fa, ñeme woo ni fekk leen ma bi sa barab sàngam. Yow da ngay laqatu ci sa biir tëj ko ba mu dëgër, mbaa nga nëbb sa kanam, bu ko defee wax la la neex. Bu kooku jërul di débat. Ku lay boo ma woowee ci xam-xam damay lànk, dama dul sax def nawle. Man damay nekk ci dama nekk am fulla, du ma la fekk nag ci la lu la neex nag mën ngaa gëm. Ku la neex mën ngaa gëm, bu la neexee jaamu bant, bu la neex. Waaye nag li ñu nekk ñun mayuñu la ci sax ci suñuy zone nga dugg ci benn. Loolu la ñu war a def. Waaye débat yeeg yu baree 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 bare dem ci seen ñi gën a yées nag mooy ñi dem ci seen i live di jëm a expliquer. Yow lan ngay expliquer? Lan ngay expliquer? Du mënoo expliquer bañ gëm la lu yàgg yàgg yàgg, ndax ñoom dafa am mission bu ñu leen di doxloo, mooy yàq guñ leen defloo. Duñu ay jullit, duñ nit ñu baax. Ah, léegi lan la ñuy dem ci seeni live di déglu? Waaw, dañuy
Boo nee dun ay jullit dala koy delloo de. Boo nee dun ay jullit dala koy delloo de. Bu ne dun ay jullit, dama ne bu ne dun ay jullit, waxtaanal maanaam si xam-xam rek.
Dama ne ab jullit.
Bu ne ay jullit.
Xam
Bamba, teel sa micro.
Déglu ma. Déglu ma. Xam nga la moo tax ma duñ jullit? Al muslimu man sallima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci làmmiñ, ci loxoom, ci lori loxoom ak lori làmmiñam. Waaye koo xam ne saa soo xëyee yaa ngi fekk ku gën sa baay ak sa maam, nga taxaw ni ko yéefar la, te moom xamu la, itteewoo la, kooku ku ko def loolu doo jullit. Loolu waxuma du sama Waaw.
Te nag sëriñ, xoolal sëriñ. Yonent bi moo ni Man qaala, ku wax li aqi sa mbokk, yaa kaafiru, ab yéefar nga, faqat baa biha ahaduma, yéen ñaar kenn nekk na ci yéefar.
Waaw.
Yonent bi ko ñoom Bàmba ñii ñëw fekk nit ñi di ay jullit, ñu ni leen ay yéefar ngeen. Ba ngeen waxee ni jullit ñi du ngeen ni jullit, ci ngeen nekk ay yéefar. Lii sëriñ wax daa leer nañ, yonent bee ko wax, ñu saxal ko. Ku wax sa mbokkum jullit ni ko yéefar, yow ci sa bopp yaa di yéefar. Ngeen ñëw ni jullit ñi ay yéefar ngeen, booba ngeen nekk yéefar. Li mu wax daa wér peng, leer nañ sax ca Alxuraan ak sunna. Loo ci man, yéen a ko saxal, def seen bopp ay yéefar.
Waaw, loolu de laa koy leeral. Ñun waxee li ñuy wax, waxee wuñ ko suñu xel de. Kenn ku ne Mën naa dem ci gëm gëmi ko.
Looloo am li ko wax moo am.
Waaye bul fekk ay jàmbur Yàlla yoo xam ne xamuñu la, lijjantiwu la, bis bu ne nga def seen.
En plus.
Waaw.
Sëriñ, en plus. Yonent bi nu mu waxee ni pour nga nekk jullit da ngay am benn tawhid, ñoom ñu ni pour nga nekk jullit da ngay am ñetti tawhid. Bi ñu amee ñetti tawhid lañ noppee nekk jullit. Ba ngeen amee ñetti tawhid, weddi yonent bi, ci nga nekk ay yéefar, ay yéefar piir ngeen.
Man daal sëñ bi maa ngi tënk li ma doon tënk daal mooy di ko ñaan seen panel yi buñ ci duggee bu leen leen ci dugal, bu leen dem seeni panel. Yéen wax leen rek ñi gëm tasawuf, ñi gëm ñun, ñu gëm li ñu kenn ku ne wax leen li Sëñ Tuubaa bind.
Effectivement, li nga wax dëgg la.
Booba bàyyi leen seen panel.
Ñoru leen.
Waaw, bàyyi leen seen i panel. Li ci desaat nag, ku koo xamante ne jël nga photo sëriñ bi mbaa nga jël mbindum sëriñ bi, dañ ko war a lijjanti. Dañ ko war a lijjanti ci bu wóor a wóor, bu ci yoon deful li ca def débat yu bari yeeg yëpp jëru ko.
Li nga wax dëgg la.
Waaw, maa ngi jégalu ñëpp nag, maa ngi jégalu ñëpp.
Baye Aliou, maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm.
Yàlla na Yàlla
Jataay bi yàlla na ko Yàlla gërëm, yonent bi gërëm ko, Sëriñ Tuubaa gërëm ko, ndax ku baax nga wax dëgg Yàlla. Yàgg naa laa siifur li ngay wax it da nga koy teg ci xam-xam, waxee woo sa xalaat rek. Mag bari na mag ñoo xam ne ñi ngi toog jàpp seen njàmbur ne ci leneen. Lii ngay def Sëriñ Tuubaa nga koy liggéeyal. Mas naa fee dugg wax la ko, bul ci am leen looy ragal ñi ci sa ginnaaw. Dama bëgg nañu bàyyi xel leen alxuraan fasu naar góor la wu regg pepp, soo ko waree bu mënul nga war daf lay daaneel. Mooy war nga gis nit ki man ko ba noppi jeng, du nangu dogalub Yàlla. Dogalub Yàlla nit ki da ko war a nangu. Benn ñaareel ba mooy Sëriñ Tuubaa, képp koo xam ne yaa ngi taxaw di am lenn looy teg ci liggéeyam bi lu dul di ko sant, yow doos gor. Ndax soo wéetaleeg Yàlla di nga xam ne Sëriñ Tuubaa jariñ na loo xam ne sa ndey ak sa baay mënu ko ci yow. Dañu delloo si xel yi te xam ne àdduna bi jeex na ba pare. Te Sëriñ Tuubaa ku yër téereem yi doo ko weddi de, comme ku ko yërul nag, waaye boo ko yëree te añaanoo dëgg-dëgg di nga xam ne kii maanaam dafay taxaw taxaw ab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yéene nit ñi ëllëg ñu texe ñoom ñëpp. Waxut jëmale ci njabootam, waxut jëmale ci boppam. Xasida ak rabbi bi maa yasruhu boo ko jàngee dem ba ca yaa maalikal mulki yaa man jalla xawadin irham jamial wara, yërëmal mboolem mbindeef. Ay waa ji, te ñoo xalaataat lan moo fi jar lii ba xale bu ndaw taxaw mën a yëkkati kàddu goo xamante ne nii bu ko jëmale woon ci waajuram ay magam rey ko, waxuma laa mu jëmale ci koo xamante ay milliards doomu aadama ñoo ko yaakaar. Te bu mu jàpp ne nag maanaam mi ngi ci nooflaay, déedéet. Ndax la Sëriñ Tuubaa doon wax ne bul def lu bon mukk ba jàpp ne ba ñàkk a gis lam lay wàññi ba yaakaar ne dalaa jig jigu la, ay bokkam lay dajale, yàgg yàgg dañ la ñibbisi. Waaye bul def lu baax ba jàpp ne lu baax jigu la ba nga bëgg a découragé ba ko boo du baax neen lu baax ay bokkam lay dajale, loo ci def rek ay bokkam lay dajale. Loolu nag bu ku nekk xamee di nga noppalu, xam fi ngay jëm. Ginnaaw baax sonn bon sonn ku yóbbu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Baax wasalaam.
Jazakumullahu xeyran. Aïcha.
Sëñ, maa ngi leen di nuyu bu baax di rafetlu.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di wooyee Mauritanie. Maanaam gis naa maa ngi dal ci live bi ni alhamdulilah di gis ñi ngeen di wax nu mu rafetee, macha Allah, ak xam-xam gi. Waaye man si sama xalaat bu gàtt, am na kenn ku dugg sànq doon bëgg a poser ay questions, xam naa dafa fekk taalibe yi nekk si àll rek ba nanguwoo leen ko bàyyi mu poser ko si wolof. Waaye damaa yaakaar ni mënoon nañ ko bàyyi mu wax li mu wax, ndax aussi am na mbokk mu wax léegi nii jarul di dugg ak ñoom si ay débat. Je pense que ni bu nu débattrul ak ñoom ñu si bare doo mën a xam aussi fañ jëm, ndax am na si ñu bon ñoo xam ne moom bon moo leen tax a jóg, mais am na si ñoo xam ne dañoo réer. Man fii laa nekk Mauritanie, du ma Sénégalais, Mauritanien la, te fii la ñu ëppee daanaka. Waaye des fois boo duggee ak ñoom débat rek nga xam ne amuñu dara ci xam-xam, maanaam ñu neex a convaincre nañ. Bu débat bi kii tuuti rek ñoom dañuy mujj di ay saaga ak yooyu, ndax moom foofu rek la ñuy mujj nëbbatu. Waaye xam-xam dana yaruñu si dara. Mas naa am ku ma wax ni maanaam yéen seen xasida yooyu ngeen jàng di wax naan xasida nangam ku ko jàng set nga ci bàkkaar. Ma ne ko waaw, yow léegi loolu foo ko foo loo da nga ko bëgg a weddi? Mu ne ma loolu mënul nekk, ndax xasida nit a ko bind nangam ak nangam ak nangam. Man de ko ni ko xasida ak astaghfirullahu bihi, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni xadis la bu wóor ni ku wax astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi, maanaam set nga wàcc ci bàkkaar. Man ko xasida xadis boobu gëm nga ko wala gëmoo ko? Moom loolu xadis la. Ma ne ko xasida ak astaghfirullah bihi loolu la tàmbale, maanaam boo tàmbalee rek da nga naan astaghfirullah azim wa atubu ilayhi. Leneen li ci topp li ci tomb lépp ak yooyu, maanaam nga xam ni boo dugg ak ñoom ci débat yi da nga xam ni ils sont vides, maanaam dañuy nekk di weddi loo xam ne ñoom ils n'ont même pas la maîtrise. Maanaam Mbàkke Waaw, ku ñuy wax nag Mbàkke Sylla mi.
Amuñu, xamuñu ko.
Man pour man du sax nit ku mën a pour man débattre ak moom sax.
Mbacke Sakho, Mbacke Sakho.
Mbacke Sakho sax.
Mbacke Sakho.
Maa ngi jégalu Mbacke Sakho, parce que yow boo nee alxuraan, boo nee yow alxuraan rek nga gëm, maanaam moom rek ngay jëfee. Yow nga ne saar nangam aaya nangam, waa li la may nga ne saar nangam aaya nangam moo tax nga nangu xadis, ndax alxuraan ñëwewul saar ak aaya. Li ko def saar ak aaya, ay nit a ko def saar ak aaya. Donc yow kon am nga loo sukkandiku ba ni ne moom danaan gëmul loolu, xadis la indi, waaye danaan la saar nangam aaya nangam. Bon, boo ne yow di ko boo ne saar nangam Waaw.
Te sax gis nga murit. Nga murit.
Bismillah.
Am na sax lu gën a profond loolu. Mooy maanaam ñoom dañoo utiliser wul seen xel.
Waaw, exactement.
Mais lu mu metti metti metti, pour nga nekk jullit, il faut au moins nga gëm benn hadis.
Tout à fait. Wallaay.
Xam nga mooy ban hadis? Xam nga ban la?
Waaw, bismillah.
Te hadis boobu boo ko gëmul, yonent bi, ndax yonent bi bi mu ñëwee ni yonent la, da koo wax ab hadis la.
Waaw.
Bi mu ne ab yonent la, Xadija gëm ko, Abubakar ñoom gëm ko, ci la alxuraan door a ñëw.
Ndeysaan, waaw.
Xam nga dafa dem ci Xiira, Jibril indil ko alxuraan, mu ñëw ni leen Jibril indil na ma alxuraan, mooy hadis bi njëkk a wàcc.
Ndeysaan, waaw, ci lu wër.
Fi yonent bi waxee ni ab yonent la. Xam nga loolu yow boo ko gëmul ab yéefar nga.
Bu baax, bu baax.
Te loolu mënut a nekk ci alxuraan, ndax yonent bi avant alxuraan di ñëw ab nit kese la. Yàlla def ko yonent, jox ko alxuraan, mu ñëw ni yàlla jox na ma alxuraan. Wax jooju mu wax ni yàlla jox na ko alxuraan, boo ko gëmul ab yéefar nga.
Ndeysaan. Ci lu wër.
Te boo ko gëmee gëm nga hadis. Yëgalal.
Ndeysaan, loolu pour dëggal sëñ Tuubaa mi ngi koy indi si Silkul Jawaahir, bismillahi rahmaani rahim. Keroog bi mu wàccee, nga xam ni jëbal yi ci Màkka dañ doon yëngu ba ñu ni yonante bi ñëwaati na ak sixaram, maanaam ñoom loolu lañ ko jàppee. Mais bismillahi rahmaani rahim boobu tey moom la keneen di wax te du am benn effet ci jëbi ci montagne yi. Mais barke bi nekk ci baatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak digganteem ak Jibril, barke boobu moo am ci beneen nitu yàlla boo xam ni wax alxuraanam ak waxam di am effet yu muy def boo xam ni ñoom loolu nañu, ñoom dañuy nanguwul barke, nanguwuñu.
Te mooy rek li sun borom wax ni law anzalna hasal quran ala
jabali, waaw.
Léegi nga gis nit mokkal alquran ba pare, nit mokkal alquran ba pare mandek ci sàngara.
Waaw.
Loolu moo lay xamal ni alquran.
Léegi nag ñooñu nag jàpp ma ni war nañ leen bàyyeeg xale yii ñu parce que ñun tam dañ si am responsabilité, parce que Sëñ Tuubaa boo ñëwoon rek su ko neexoon, maanaam au delà de mission kii bi mu am, bu fekkoon do bu ñu xoolee si côté doomu aadama gi kase, bu ko neexoon rek toog julli jàpp dem yoonam. Waaye daa fekk tubaab bi am ñu lu mu jàpp ci société boo xam ne il fallait que moom aussi mu duggante tubaab ba récupérer leen. Je pense que loolu c'est une responsabilité de tout le monde, parce que tey am na kenn ku dugg sànq, man dama ko mujj yërëm ndax xam naa dafa fekk ñun ñu nekk si àll, waaye wax dëgg yàlla au début moom il était collaborateur.
Non, mais problème Murid, problème kooku.
xam naa da ngeen xaw a kii rek.
Xam nga lu tax bàyyiwuñ ko mu laaj? Dafa ñëw ni damay ñëw natt sa xam-xam, xool ndax am nga xam-xam wala amoo ko.
Kooku de mënul natt sa xam-xam, sëriñ.
Waaw, léegi nag kuy ñëw di natt sa xam-xam, déggal arab ba pare. Moo tax ma ne ko comme yow da ngay natt xam-xam.
Waaw.
Laaj bi def ko ci arab.
Wallaay.
Ñëwul ni damay laaj ñeenti laaj. Dani damay laaj ñeenti laaj. Boo ko tontoo ma xam ne am nga xam-xam. Ki ñëw di la natt kay day dégg arab ba pare.
Wallaay dëgg la, xam naa may bañ a guddal, maa ngi lay sant bu baax di rafetlu liggéey bi. Yàlla na suñu borom defal leen tawfeex. Maa ngi siyaar waa yëpp di
tuub bu baax. Ñëpp sa wax ji am na solo trop, macha allah. Ayca gars yi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay siyaar bu baax, sëriñ bi.
Yal na yàlla nangu ñun ñëpp.
Jox sa wàccuwaay bu baax. Di nuyu mbooleem ñi fekk ci biir kër gi. Di rafetlu bu baax itam sa liggéey. Man moom maa ngi doog a yëg sa live, ay itam damay faral di la diglu lu bari. Ñu mel ne yéen nag dañ leen di soxla, rawatina yoon tarixa yi nga xam ne xëy na am na ñoo xam ne dañ leen ci réer, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi ci kumpa. Te TikTok daa nekk mbir moo xam ne kenn ku ne ak façon bi nga ciy ñëwee. Yenn saa nga dégg ñoo xam ne dañ naan la al quraan yu lan, ñu naan la wahabis, waaye booy déglu seeni kàddu di wax da ngay xam ni ñu gàtt xam-xam la wala boog ñu réer. Réer nag day faral di am, ndax ñaari en général ñu bari boo leen faral di diglu dan naan la Man maa ngi woon ci tariixa nangam waaye génn naa fa. Kon ñoom ñëpp ci tariixa lañu juddoo. Booy xool ñi ci ëpp ci ñoom tariixa lañ juddoo. Te bi ñuy dem ci weneen yoon, ñii ñi ngi ci loo xam ne seeni waajur nekk yëgut ne sax ñi ngi ci beneen yoon. Am na ñoo xam ne amuñu sax seen ngërëmu waajur ci dem ci yoon woowa, ndax dañ fa bàyyi seeni waajur nekk ci weneen yoon. Ki amul ngërëmu waajuram nag, est-ce que kooka war nañ koo nawloo? Wala ki nga xam ne nekk na ci yoon woo xam ne waajuram ca la nekk gëm ko, wala doog mu juddoo ca sax nag teg ca, est-ce que kooka ñun ñi nga xam ne nekk nañ ci tariixa war nañ koo nawloo? Ndax daa bàyyi ci li ñu nekk moom dem ci weneen yoon woo xam ne ci réer wala ci kàmb dong la koy dugal. Jàpp naa ni kooku doyuñu nawloo. Yaakaar naa sama gis-gis bu gàtt daal, kooku waruñu koo nawloo ba koy bàyyi wala di ko diglu sax muy wax. Te ñoom ñi nga xam ne tey ñooy woote ci weneen yoon, yoon woowu ñuy woote damay faral ñuy dégg ñu naan biddaa la, tariixa biddaa la. Est-ce que ñoom kon yoon wi ñuy woote du natt seen bopp ba pare? Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi fi woon ñu naan axlu quraan yi, ñu naan axlu wahabis. Kon loolu nan natt seen bopp ba pare ba xam ni nekk biddaa la wala du biddaa. Kon ñoom jàpp naa ni Waaw, jàpp naa ni ci réer gu bona bon ci la ne.
Wax dëgg Yàlla.
Te beneen bi mooy ñu ma xamal leen Serigne Touba, Sëñ Alaaji Maalik Si, Sëñ Baay Ñas, suñ gaay yu baax yooyu, kilifa yu baax yooyu, suñ kilifa yu baax yooyu, dañu xam ne bu doon toon ñoom tey diine lislaam maanaam naxasaay na. Ndax kenn ku ne da nga am foo jàpp foo xam ne moo tax diine lislaam mën a nekkaat ci jàmm. Ma jukkee ci Serigne Touba mi nga xam ne xëy na maa ngi ci tariixa murit, ndax buñ xoolee ni ñi faral di woote ci weneen yoon, Serigne Touba bi muy woote yoonu bi muy woote yoonu murit, wala jamono ya nga xam ne tubaab bi yaa ngi koy jàpp di ko sonal, ñoom seeni maam fu mu nekkoon, ñooñu seeni maam fu mu nekkoon, ndax kenn ku ne ci ñoom am nga foo xam ne nii fa nga cosaanoo. Te jamono yooyu Serigne Touba di dem ci géej gi ànd ak tubaab bi, ñooñu seeni maam a ngi fi woon. Est-ce que sax am na ci ñoo xam ne du seeni maam jot nañ leen a weddiloo? Loolu itam jar na bàyyi xel. Kon Serigne Touba tey la taxoon mu dem ànd ak tubaab ya ba suñu borom may ko ndam, diine lislaam mën a sampuwaat, taxawaat, dëgëraat. Jamono yooyu diine lislaam wéetoon na lool, wéetoon na lool te commencé woon a rafle, commencé woon. Serigne Touba bokk na ci ki ñi nga xam ne dem nañu ak tubaab ba tubaab yi Serigne Touba jaaxal leen ba tey jii ñu ne sax mën nañoo wax ni jàmm ji ñu bari am Serigne ginnaaw Yàlla Serigne Touba la. Ndax ba mu taxawee bañ tubaab bi tëlutun kenn ku dul moom. Kon nag jàpp naa ni ñooñu di wax ni jamono yooyu seeni maam ci fan lañ nekkoon, ñoom jamono yooyu seeni maam fan lañ nekkoon. Te damay faral ñu dégg ñu naan boroom xam-xam yi ñoo doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dama koy faral di dégg. Te comme ñoom ñoo doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kon mënuñu fay dindi tarixa. Tarixa du lenn lu luy àggal nit ci Yàlla. Waaw, te yaakaar naa bu dee wàllum tarixa nim laloo,
te yaakaar naa bu dee
xasida yu nga xam ne moom la Serigne Touba di bind di ko jagleel murid yi ngir ñu koy jàng, boo xoolee lépp li ci ëpp ñett yi la: jaamu Yàlla la, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak jéggalu suñu borom. Lii nag boo ko génnee ci lislaam, lan nga bëgg mu nekk ci lislaam? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dong lay tagg ci xasida bi, ak itam di ñaan suñu borom. Te Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ndax man bëgg naa ko may ñaan. Te xasida Serigne Touba génn loolu. Léegi nag nit ki am na fooy toll ci Yàlla suñu borom. Yàlla suñu borom nag nguuram gi daa yaatu, sañ na laa sàkkal lenn ci ak nguuram na la maala may lii, sañ naa sàkk ci ak nguuram jox la na la maala may lii. Moo tax yenn saa nga gis xasida yoo xam ne Serigne Touba day faral di ko ci ku ko jàng am ci lii. Loolu xëy na moo leen xaw a jaaxal, mooy gàtt xam-xam rek, ndax Serigne Touba fi mu tolloon ci Yàlla, Yàlla suñu borom nguuram gi daa yaatu, te nguur gi ku ne ci xaj.
Te da ngay dem dëkkaale Yàlla, am fa dëkkaale Yàlla ba Yàlla di mujj nga nekk ci biir Yàlla, nga xam ne sañ-sañu Yàlla gi suñu borom daa am lu mu la ci may. Loolu nag yaakaar naa seenu gàtt xam-xam rek moo tax ñu xaw a jaaxle, waaye kenn ku ne ci ñoom daal li mu mën a xama mooy ci tarixa nga juddoo, te tarixa booba mënoo gën, mënoo jàpp lu ko gën wala lu ko gën a baax wala lu ko gën a tegu ci diine lislaam. Maa ngi jéglu baax nag ci kàddu yi, xam-xam bi bariwul, waaye dama gis nga yàgg naa laa si suivre, waaye wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw live bi, am ñoo xam ne ay xuraan yu am ñoom ay awaabis, am na ci ñoo xam ne daanaka laaj yoo xam ne wala wax yoo xam ne yow boo koy dégg sax da ngay xam ni yow mi jëngu sax da nga naan ñii daal xuma fu mën a jàngee. Waaye sama li ma ci gën a naqari, ñoom amul lenn loo leen laaj, automatiquement ñu tompal tontu la. Google la ñuy dem Google ba pare, li ñu indi Google dañuy jaxasay teg di jaxasay teg, mu wér la ñii ku leen topp yaa ngi ci réer, yaa ngi ci sànk goo xam ne sànk gu rëy rëy. Maa ngi jégalu bu baax nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na solo, jazakumullahu xayran. Aleykum salaam.
Sànni sama kàddu yi rek, incha Allah. Mais man fu may tëjee mooy, waaw, fu may tëjee mooy waxtaan wi am na solo trop, macha Allah. Dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla na fi Yàlla yàggal te wéral la. Xam na daal dañ lay bàyyi xel toujours. Mais man lu ma la mën a xamal daal mooy gars yi ñuy wax nii na ñoom si ñoo nekk si beneen côté bi, si gàttal maanaam ñoom lañ tuddee wahabi yu ne xaw ma salafiste yi. Léegi yow man lu ma jaaxal, ñoom lu ñu jàngi-jàngi ba ñëw, fan lañ jàngee balaa ñuy dem bay dem di jàngi réew naar lu mel ni Arabie Saoudite wala nga dem Égypte wala fan lañ jàngee avant ñu def foofu?
Ci Sénégal gi ñu ci bari Touba gi lañ jàng. Ñu ci bari Touba gi lañ jàng.
Sénégal nga nekk, ñi jàngal la alifun ba, jàngal la bi asmi, jàngal la dawal bismillahi rahmaani rahim, jàngal la ba nga mokk alxuraan, jàngal la majalis ba pare. Yow avant ngay dégg arab sax, yow majalis bi ñu lay jàngal, fiq bi ñu lay jàngal, fekkee fi nga jàngee laa la fa def. Yan mag ñoo la jàngal? Yan mag ñoo la jàngal? Ah, ba pare yow nga wëlbati ko dem réewu naar jàngi ñëw weddi suñu mag ñi. Loolu xel loolu man damay toog ba si yàgg mooy loolu nga dem léegi ñu gëm loolu ñoom seeni mag, seeni magi réew, yow ñu weddi loolu seen magi dëkk.
Voilà.
Est-ce que loolu boo ànd ak sa xel carrément rek saa nga jàng sax, yow loolu da nga ko war a njëkk a bañ na man samay manumaa jàng sama réew bu mu andi ma fii tey. Man may wëlbatiku di weddi samay mag di nangul ñii. Dañ lay orienté, maanaam gëm loolu carrément ne yow ñee nekkuñ ci dëgg, ñii ñoo nekk ci dëgg, ñee dañuy bokkaale nangam ak nangam, ñee nekk xam nga léegi yow.
Te xam nga Sonko li ci jéem mooy da nga naa doomu diw Ibnu Abdul Wahab mooy doomu.
Voilà, ibnu, voilà, ibnu nangam, voilà. Waaw, bàyyi sa doomu dëkk.
Ibnu Abdul Wahab wala Ibnu Taymiya.
Waaw, léegi yow est-ce que yow tey jii mënoon taxaw ne Sëñ Tuubaa ibnu doomu Maamu Anta Sali, ah doomu Maamu Anta Sali, nga doog ci Maamu Anta Sali ne ibnu doomu Maam Balla, ah nga jógee si Maam Balla ne ibnu doomu Maam Maaram. Est-ce que ñoom, est-ce que boo ne Maam Maaram lii la ñu jàngal, léegi ñoom histoire bi ñoom foofu la ñu jógee? Ñoom boo xoolee seen histoire noonu lay jógee rek si ñoom di ñëw, ñu naan la diw moo ñu jàngal lii, moo ñu wax lii, moo ñu wax lii, moo ñu wax lee. Léegi bàyyi suñu mag réew ñoom fu ñu jógee ba yegg si tey jii si jamono, comme tey ñi, comme tey exemple ñu yegg si Sëñ Muntaxa Mbàkke day bu ñu doon jox exemple tey ëllëg Sëñ Muntaxa dañ naan Sëñ Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir, ah léegi moo ñu wax li, jàngal ñi li, jàngal ñi. Léegi après léegi loolu du xam-xam, loolu du waxi nit. Ama Aliou, loolu après léegi yow nga bëgg weddi, léegi nga bëgg weddi sa réew, nangul réewu jàmbur. Ah man daal loolu dama ko rafetloo, loolu moom rafetloo ma ko. Su ma sañoon, waaw, su ma sañoon loolu day maanaam mën nañ ko fay jëlee sax, ndaxte yàgg na fi, ndaxte gars yi comme dañ leen di financé moom da lay jox xaalis na la defal lii, defal ñi li ñu bëgg. Te boo taxaw si mu bari del wax lii, del wax lii, di orienté jeunesse bi, di leen jéem la orienté si ñun, comme ça ñun ñi lay mën di financé. Ndax koo si gis tey mi ngi tabax këram gu baax, yor otoom bu rafet, takku jonga maam, tey ñoo la gën a kàccoor. Ñi ma si xam ñu si bari ñoo la gën a kàccoor. Am si yoo xamante ni li ci islam bi jëfewuñ ci dara, dañuy topp seen nafs rek lañ topp. Waaw, mais li ñuy wax gëmuñ ci dara, comme li ngeen wax sànq si biir, am ñoo xam seen wax dara lañ si gëmul. Man nag comme man Yàlla dimbali na ma, Xam naa la may xam. Man yaakaar naa man mënuñoo wax a wax a wax a wax a wax ba orienté ma seen côté. Keneen ak keneen ku mel ni man it, buñ xamee li ñuy xam ba pare, man seen wax da ngay xam ne ñii xam nañ fi ñu jàngee, ñoo bokk fu ñuy jàngee, ñoo bokk lu ñoo bokkoon luñ gëm. Tey ñoom dañ leen orienté, gëm loo leen benn affaire, comme lu sa waay wax sànq ne am na si koo xamante ni tey da doon roose dem benn instant lu mu doon roose mënu si am dara sax, mu jekk-jekk tey nee na mi ngi dawal oto mag nangam. Mu ne ko loolu moo si bari, ñu si bari loolu lañ leen def, dañ leen di financé, ñu ngi yor seen oto, tabax la, jox la xaalis, tabaxal jàkk, nga jël leen def tabax jàkk, leen li nga def sa poos, leen li nga def ci lu jënd. Koo si gis oto bu rafet la yor, mais loolu taxul nga ñee leen ci. Ah, diine financement du diine. Diine pour dëgg la, da ngay wax dëgg, maanaam même booy dee. Waaw, loolu ab càcc la, maanaam nga ñëw ñu lay jox na la damal fee nga te gasal leen benn teen, teen bi woo nañ gas si 10 millions, nga jël 5 millions ba nga jël naa nga def sa poos yóbbu lekk, lu des nga ne tabax nga ko, foto ko yónnee leen, tabaxal naa ko ab benn jàkk boo xamante ni jàkk 10 mètres carrés lay doon, nga tabaxal jàkk ju ndaw, ñëw photo benn soorool yónnee leen, fekk jox nañ la xaalis boo toll na si 15 millions jëm kaw, nga def si jàkk ji plus de 10 millions, lu des nga defaat sa poos. Ñoom li lay wax njëkk a wax mooy tabaxal sa kër, amal sa oto. Bu lay finance, loolu la lay njëkk propose, da nga tabax sa kër boobu normal, da nga am sa oto booy dawal. Waaw, te lii mooy am da ñoom ñooy wax ñi ñuy dégg, mais xam nañ li leen di wax baax na, lii moo am. Lii li ñu leen di wax nii xam nañ ne lu am la, mais nag ku nekk daal ñun nañ gëm li ñu gëm, xam ne Sëñ Tuubaa moom la ñu Yàlla booleel, maam Limaamu Laay, Alaaji Maalik, mag ñu baax ñoo Yàlla booleel ñu nag, ñun ñoom la ñu gëm tey, ñoom la ñu gëm ëllëg. Mënuñoo am lu leen sut, mënuñoo am lu leen gën. Waaw, bàyyi nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal la fi, Yàlla yàggal taxawaay bi. Xam nañu man day boobu ba léegi maa ngi teewlu waxtaan bi sax, mais dama ko doon tombé, mais waxtaan bi am na solo, am na njëriñ. Ñu fi nekk ñëpp, Yàlla na Yàlla defal tawfeex, Yàlla defal leen barke, Yàlla guddal seen fan, may leen wér ñoom ñëpp ci barke Alxuraan. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baal wax ñëpp. Lépp lu ma fi wax loo xamante ni métti nañ, maa ngi jégalu. Waxee ma ko pour tooñ, waxee ma ko pour lu métti nit, waxuma ko tamit pour luy naqaral nit. Dama koy wax rek pour cadre seen mag yi tey ñi dooleel leen, bañ leen a desal ginnaaw. Xam ne seen mag yi tey ñoo fi nekkoon démb, ñoo fi nekk tey, ñoo fi nekk suba. Xam ne démb ba nga mënee jàng ba tey nga mën a dem bitim réew jàngi, dem Caire jàngi, wala nga dem Arabie Saoudite jàngi, wala nga dem Soudan jàngi, wala nga dem Kuwait jàngi, foo si mën a dem, jàppal na tey fii nga commencé, boo même terminé fee da ngay ñëwaat sa réew. Kon nañ xam ne Sénégal suñu Sénégal la. Waaw, loolu laa bëggoon ñëpp xam ko, ñu nekk si suuf ak ñu nekk si kaw ak ñuy déglu ñëpp. Waaw, xam ne Sénégal dañoo am loo xamante ni réew yu baree baree bari, même réewu naar sax amuñu ko, réew yi ñu jàpp ne ñoo ñu gën sax amuñu ko. Loolu laa bëggoon ñu xam ko. Waaw, jërë ngeen jëf, maa ngi jégalu si kàddu yi baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Am na solo, am na solo te am na sens, am na solo lool.
Juste pour compléter li waa ji wax rek, pour dëggal li ngay wax, pour dëggal li ngay wax, man fu mu dama li ma ne maanaam menam continent américain laa xam ni Yàlla def na teggum fa sama tànk, mais musuma gis ñu yéesee ni continent émirat arabe ini, maanaam Dubaï ak ñooñu. Gis nga boo fa demee seen jumaa yi lu muy rafet rafet, gis nga boo jógee hôtel bi jëm jumaa yi, carte yi ñu déggal ma si wax ji, ñun carte yi nga xam ne ñuy jaay seen bopp nii ni ñu da ngay mel ne maanaam mbalit lañu nii si suuf, da ngay sëgg for carte woo jigéen ma nga soxla ngir bon. Maanaam pour te dire que ñoom l'islam bi niñ ko bëgg a confectionner, buñ ko accompagner wala ak nit yi ak xaalis mën a jënd conscience nit ñi, mënuñu ko dëggal. Par contre ñun suñu mag ñi dañuy def si yow loo xam ne yow soxlul ñu fay la ak ñu fay yow, da ngay bëgg, yow da nga doon bëgg yow di fay nit ki ngir yow mën a jaamu Yàlla. Maanaam seen concession yi ñoo bokkul. Dem naa Cambodge. Cambodge côté Pakistan la nekk. Boo demee ñoom ay affaire lu muy tuddoo sax, affaire xërëm yi, bi ñu ñëwee di ko visiter, bi ñu ñëwee di ko visiter avec AMF, Association internationale des maires francophones. Mais bi ñu dugg see si kii bi, wallahi al azim, sama àdduna dafa tukki. Daa mel ni dem, daa mel ni xasida ak Bushra bi Sëñ Tuubaa doon wax naan tuubu yasawi taslis, da ngaa mel ne Sëñ Tuubaa bu mu ko doon bind, maanaam lii la doon décrire. Maanaam mu wër la ni kii nii, maanaam nit ñi, maanaam nekkuñu ay nit yoo xam ne Sénégal la ñuy dëkk wala fii, ils sont des nit yoo xam ni fa ñu toog fa la ñuy gisandoo monde bi yëpp, aalam bi yëpp, si baatin, si baraka.
Maanaam ni mu doon waxee, ni mu doon décrire les kii, lu mu tudd, les temples. Si boo jàngee Bushra, ni Sëñ Tuubaa di waxee ay trinité yooyu, mooy ñi di wax Yàlla ñetti Yàlla yeeg ak affaire yi, ñi ko ñoom niñ ko organisé foofu au niveau de Cambodge. Yaa tas zi ajali, voilà, ndeysaan.
Tuuboo lahu yaa sawi taslisi fi ajali wa saari'u qabla Mawtin ba'dahu nadam.
zi ajalin. Ba'dahu nadam.
Waaw, c'est ça, dëgg la.
Man sax lu ma si gën a métti ah.
Mag ñi.
Ba Aliou.
Pour convaincre leen, foog nga andi xaalis di fay xale yi, di jënd seen ay conscience. Mais sinon bu dee rek si dëgg, kenn mënu leen teggi li ñu wax. Te koo fi gis ku nekk nag, ngir pour gàttal, koo fi gis ku nekk muy ñëw di jëfee loolu. Pour gàttal, maanaam dafa am benn fond bu koy accompagner. Sinon il n'est pas convaincu de ce qu'il est en train de faire. Loolu moo leen wute ak tasawuf. Tasawuf da ngay gis nit ki day egg foo xam ni maanaam nit ki day romb ni wekkee kurusam. Yow da lay wër ni kii dimension bi mu nekk gisul sax ñi ko wër, maanaam beneen dimension la nekk digganteem ak boromam. Digganteem ak boromam. Dinu imposer li ñu kii, li ñuy wax ñoom seen bopp gëmuñu ko, mais xaalis bi ñuy jot, fonds yi ñuy jot pour redevabilité bi ñu am envers ñi leen ko jox, moo tax ñuy jéem a convaincre nit ñi. Donc pour dëggal rek li ngeen wax, wax dëgg Yàlla, ñii ñu am moom nañ leen sant Yàlla bu baax a baax a baax. Maa ngi man ci dëkku naar laa nekk, fii Mauritanie laa nekk. Xëy na moo tane ci dëkku naar yi, ndax Mauritanie gëm nañ tasawuf te tasawuf la ñuy def. Bokkut ak wax dëgg Yàlla dëkku arabu naar yi nga xam ne beneen dimension lañ nekk. Mais fii ñoom xam nañ ko Sëñ Tuubaa, xam nañ ko Maam Alaaji Maalik, xam nañ ko ñeneen, xam nañ te mokkal nañ leen ñoom bu baax a baax a baax seeni bind. Donc moo tax nag, alhamdulilah rabbil alamin, nañu santaat Yàlla bu baax.
Moom naa gars yi sax ñi ngi leen di sant yéen ñëpp, damaa war a julli ji. Xam naa ñu ngi arrêté live bi ba suba ak jàmm incha Allah. Di gërëm ñi jot a wax ñëpp. Bu amee ku dugg te bëggoon a dugal kàddoom it, ñu bàyyi ko mu wax, ma door a arrêté live. Bu amee ku yëg te jotut a wax te bëgg a wax.
Bon, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
J'espère que ñu ngeen ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Di kon dama yéex a wàcc, konk yaa ngi wàcc di kii noonu. Maa war a dem kii noonu. J'espère na koy fay rek ba après incha Allah.
Waaw, Yàlla na Yàlla defal tawfeex ñun ñëpp.
Amiin incha Allah.
Di wax nit ñi di waxtaan wi fan yii yëpp, li may wax mooy damaa bëgg ñu waxtaanee yonent bi lan la wax ni mooy lislaam. Yonent bi lan la wax ni mooy lislaam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Baye Aliou, ñu ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu, alhamdulilah.
Ñu ngi lay tubal bu baax nag, gëj nañ déggante.
Waaw, damaa gëj a live la. Fan yëpp damaa xawoon.
Waaw, man maa ngi la doon siiwar ci ñoom live ñoom nag bi, waaye li ngeen di am am na solo lool.
Waaw, ñoom nag bi moom léeg-léeg ñu.
Waaw, am naa li ma bëggoon a wax rek, xam naa ñun taalibe murit yi, xanaa ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, to xam ne ñii moom xam naa ne ginnaaw am na dañoo dem am fula boo xam fula ba nga xam ne dañu ñëw di yàq sëriñ yi, indiwuñu dara, ñu am fula faj ko. Loolu taalibe murit yëpp war nañ ko, ndax dama Sëriñ Tuubaa defal nañ loo xam ne waruñoo xaar Sëriñ Muntaxaa di ñu digal dara ci loolu. Ñun ñoo war a fa jël suñu kii faj ko, ndax lii du diine, yabaate la. Di la jox xaalis nga jël kilifa jàmbur teg ko ci réseaux sociaux di ko xas guddeeg bëccëg. Loolu moom taalibe murit bu taalibe bu mu doon waru ko mën a nangu. Man sama xol da ci jeex carrément, ndax maanaam am na ñoo xam ne yoo xam ne ñeneen ñi, man kenn ki ñëw ku ma xamoon fu mu nekk wala mu jege ma, dinaa dem jaay ko sama bakkan, ndax loolu la ñu war a def. Sëriñ Tuubaa defal nañ loo xam ne waruñoo toog fii di jëlale seen message, ndax yenn saa yi da nga gis loo xam ne dañuy wax ba pare ñun ñu teg ko ci live di jëlale seen message, yenn di jëlale seen message lay doon. Ndax maanaam bu doon xam-xam si ñetti tawhid bi, ñaata weer nga ko nga def, kenn leeralul ko. Nekkuñ ci dégg, ci yabaate lañ nekk. Ginnaaw dañoo toog ci yabaate nag, ñu am suñu fula fu ñu waxate ñu fajal ko suñu bopp. Ginnaaw gouvernement bi moom dañuy seetaan. Waaw, loolu amoon lu ci wax. Maa ngi jéglu bu baax a baax, ndax yow sama xol da ci jeex trop trop trop. Baalin jéglu naa bu baax nag ci kàddu yi.
Ñu leen jéglu bu baax, dañoo war a julli bi rafetee. Xam naa ne ñu jéglu ñu yéeg ñëpp ak ñi bëgg a yéeg.
Waaw.
Incha Allah suba ñu continué waxtaan. Asalaamaaleykum.
Si xale warul sax laa de. Si sax la. Si sax la.
Bal ba takkana. Bonne nouvelle pour les premiers ministres, président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Député yi dee passé nañ à l'offensive fale sa Assemblée nationale. Journal bi mu ngi ñu xamal dugal nañu projet de.